Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Maa ngi noonu di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm, amaat mbégte, contentement bu rëy, ñëwaat si émission bii di Ci ngeen bokk, ànd seeg imaam Ababacar Sylla, borom xam-xam bi nga xamante ni borom xam-xam bu rëy la. Fan yii nag gaa yi kenn ku nekk naan waaw, imaam na ñëw ñu toog, imaam naa nii, imaam la il faut ma toog ak moom, imaam laa bëgg a waxal. Ma ne ah waa imaam moom lan la def ba gaa yëpp bëgg a toog ak moom débattre? Ah, kenn ku nekk naan da bëgg a débat ak imaam de, man de xamul tax la.
Gaa yi dañoo mën a tooñ rek.
Ah, Gaa yaa ngi lay taf de, ñu ngi taf naan waa imaam bi laa bëgg a tontu wala imaam bi laa bëgg a waxal ah.
dañoo mën a tooñ rek. Gis naa am na ko ma taf te moo tax ñi ñi taf ñoom xamaluñ ñu dara.
Gis naa.
Surtout tooñkat ba la ca kaw moom.
Waaw, sama xarit ya.
Ak sama waajoo ji sant Mbàkke.
Waaw.
Xaw ma nu mu tudd.
Nooru laa, gis naa mu taf la. Sëñ Mbàkke Nooru laa taf na la. Waaye de wax dëgg Yàlla, nee naa ko imaam de, wax dëgg Yàlla, kenn yéemu ko si ponkalaay si xam-xam.
Ah de.
Waaye it xeebut kenn si xam-xam.
Man kay nee naa bu bëggee suba suba na ñëw fii.
Ku bëgg a toog mën naa ñëw toog fii, ñëpp nag. Waaw, bépp borom xam-xam boo xamante ni jàpp nga ne d'accord ak imaam.
Ah, suba suba ñëwal.
Boo bëggee ñëwal, te boo ñëwee indil lu la neex. Lu la neex mën nga see gëstu ay weer. Bàyyi ko si biir, jërul muy gëstu. Bu ngeen toogee, bu ngeen nee salaamaaleykum, nga dugg ak moom ca waxtaan wa. Bu ko defee incha Allahu rabbi rek, foo tibb nga xamante ni kii ba mu demee daara yàgg na. Te demu fa woon di nelaw ak a suqeeka rooteeka bojjeeg yoom. Daa dem toog jàng ba mokkal, bind ay téeréem di ba fi mu ne nii mi ngi si daara ji.
Ah waaw.
Imaam mii Ababacar Sylla, ba fi mu nekk nii mi ngi si daara ji. Yor daaray internat biir këram. Ñu indi ko ay dongo yu bëri, muy leen di jàngal, ñuy mokkal alxuraan, di tari, di bind ay kaamil foofu. Mu leen di dundal, di leen tëral, di leen xotti, di leen defal lépp si ay moyens yu boppam. Moom imaam Ababacar Sylla mii, daara ju mag la yor, waaye daaray internat la, di si góorgóorlu. Ngeen ñaanal ko si bu baax a baax a baax te ngeen jàppale ko ci. Moom imaam Ababacar Sylla, daaraam mi ngi feesa Malika. Voilà, foofu la daaray imaam Ababacar Sylla nekk, muy daaray internat, kenn yelwaani wut, kenn taxawaale wut, jàng rek. Amuñu fenn fu ñu dem lu dul jàng rek. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Moom la ñu àndal tey jii, fas yéene waxtaan ak moom si jigéen ñi nga xam ne ay femme féministe lañu, xam nga féministe la, xamu nu ñu koy waxee. Ñoom dañoo am lu leen naqari, te nee nañu naqar wo bii daal li ko mën a saafara léegi mooy ñu doxu ñaxtu, maanaam summeeku ba ni dung na leen seen waajur ya jure woon. Du ñu takk dara, dara du bokk si ñoom lu dul karaw, te karaw gi sax nee nañ dañ koy wat pour ñu xam leen lañ meloon bañ juddoo rek nañu melaat. Pour ñaxtu loolu yi fas yéene nañ ko def fële sa place de l'Obélisque, ndax yéen attaqué nañu leen, at mu jot ñu attaqué leen, xamal ne yéen da ngeen di yàq. Loolu nag da nga si dikk ba xam loolu ñu bëgg a def ak liñ bëgg a installé si réew mi, ndax ànd da nga si àndam doo si ànd, ak ban taxawaay ngeen si am. Am na ku ñu wax Tikko, moom day tatouage. Waaw, xale bu jigéen bu ñëw da lay tëral, nga xool foo bëgg a tatouage wala foo bëgg a bënn si sa awra, wala foo bëgg a tatouage si sa awra, moo xam si kanam ngay tatouage, moo xam si ginnaaw ngay tatouage, moo xam si loos wi ngay tatouage, waaye jigéen bu ñëw daal mu tatouage la. Moom nag yëkkati na si sax ay kàddu si ni muy tatouage ak lam sa yëg ak ña sa teen, naka nga ko gisee ak pénc mi nga xamante ni da siy tatouage ba pare di ko ndamoo. Loolu la nga sa gis, da nga si ñëw wax ci salle de entraînement yi. Jigéen ñi nga xamante ni dañuy dawal seen oto dem gaare, génn seen oto dugg si salle bi, mën naa ni seen awra yépp marqué si liñ sol, ñu yor seeni ay sitin di tëdd, góor di leen sànni seen tànk yi ak di ŋaayi seen tànk yi, di kebelewaat, di puusaat seen tànk yi. Ñoom jigéen ñoo ñii, am na si ñoo xam ne seeni jëkkër ñoo leen fayal, ñoo leen di fayal saal ñuy entraîner. Am na ñoo xam ne seen jëkkër leen yónnee xaalis ñuy fay saal di entraîner. Am na ñoo xam ne seen jëkkër day wàcc, ñu jox ko mu añ ba pare, mu ne ko maa ngi dem entraînement, seen jëkkër tëdd di toog di dunde yaakaar la am sa salle de entraînement ya.
Lan la si lislaam wax ak la ca biir nag sama yoon nekku ca, waaye lan la lislaam wax sa jigéen ñi nga xam ne am nañ jëkkër, ñenn ñi amuñu jëkkër, waaye góor daal fi mu ne nii góor yëpp daw nañ ne dañuy entraînement ji ndax jigéen ñi ak góor ña fay jaxasoo, ndax dañ koy ber ak duñ ko ber da nga ci dikk. Loolu bokk na si li ñuy war a waxtaane, jigéen ñi ak góor ñi ak góor ñi nga xamante ni ñooy ŋaayi jigéen ñi ko képp di sànni seen tànk yi. Loolu nee nañ entraînement la. Daara ji, imaam yi nga xamante ni dañuy jàngale wala oustaz, am na bu si am problème ba jabar ja ñëw na fii di jooytu problème boobu mu ni dañ koo jiiñ ni dafa def yool ba téye nañ ko. Loolu it naka nga ko gisee ak ban responsabilité ngeen am ci loolu yi ak lan ngi nan ngeen def ba loolu jóge ci. Jóge fi nga xamante ni mooy mbirum daara. Barthélémy Dias jëlee nañ ko ca mairie ba. Bañ ko fa jëlee nag demoon na def conférence de presse, ñu fekk ko fa buub ko tere ko. Am na ñu jàpp ni politique la, bokk na ci Khalifa Sall, nee na lii daal mooy la fi nekkoon rek jógu fi. Mburu faf ko fëriñ rek. Gaa yi mënuñu. Loolu yi daal lañ fas yéenee waxtaane ak imaam Ababacar Sylla. Imaam, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf Serigne Assane, ñi ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Solution TV yëpp, jiital ci Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sandiogou Mbengue, Serigne Fallou Goumbala mi nu nekkal ci xarala gi ak mbokk yi mu ko àndal yëpp. Waaye di la jaajëfal yow tamit Serigne Assane ak mboolem téléspectateurs yi nuy bàyyi xel ci émission bi. Jërëjëf Mesere.
Am na solo imaam Ababacar Sylla.
Waaw.
Imaam, femme féministe moom mooy lan loolu ba pare?
Waaw, xam nga féministes yi ñoom dañ leen di tuddee ne mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy xeexal jigéen ñi seeni àq ak seeni yelleef. Xam naa féministe nag jege na lool ak fumiste.
Féministe.
Waaw, fumiste. Féministe moom égal Fumiste, waaw, ndax fumiste, li féministe yi di def, loolu ku ko daan def ci sunum pénc, ab fumiste lañ lay tuddee.
féministe. Ñoo bokk nuñ koy bindee de. waaw,
Ab fumiste mooy koo xam ne Waaw, fekk ñaar ñoo xam ne ñi ngi ànd, seenub ànd mu neex mu naqari, en tout cas déggoo nañ ca nañuy àndee.
jàmbur yi.
Nga fexe ba wan kenn ki ne ko seen ànd bii baaxul ci yow. Kii dalaa ñàkkal fayda, kii lim la teg lu tax nga nangu ko. Soo jógee ci kii demaat ci kële. Fexe ba mën a jaxase ñaar, ñu ne la yow ab fumiste bu rëy nga.
Fumiste bu rëy nga.
Te féministes yi fii ñu toll nii loolu lañ nekkee jigéen ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom sëy yi nu nekk, gis nañ ci seen bopp, ñu nga koy sëy, waaye dañ leen a wan ne leen da ngeen a juum parce que joxuñu leen seen àq, bañ leen. Fi ngeen toll du fii du nangam. Mission yu rëy lañ ci am nag. Mission yooyu ñu ci am, ay égalité, ay émancipation, ay autonomisation, maanaam programme la ñu tëral boo xam ne objectif bi mooy ñu dem ba jigéen yilif góor. Loolu mooy objectif bi carrément. Ñoom nag dañoo toll ci nañu leen yemale, nañ yemale àq yi, nañ yemale àq yi, mais yemale àq taxu leen a jóg. Parce que bi ñu naan égalité, émancipation, émancipation ba ci yàgg dañu xëy na autonomisation, mooy ndaw si dafa war a am autonomie, moom boppam, di dem ak boppam, du lëngu ci kenn, di wékku ci kenn. Xam nga loolu koy boo ko waxee séparation ñëw na déjà. Nan ngay sampee sa kër, am sa soxna, amul njaboot, après nga bàyyi ko mu moom boppam, yore cëggal guyam. Mais foofu kese du objectif bi de. Objectif bi mooy ñu demaat ba passé yemale gi, ku nekk dem. Mais jigéen gi mujj yilif ku góor ki, nga xam ne léegi daanaka décision yi sax ku jigéen ki moo koy jël, ku góor ki mën cee topp. Te loolu firnde bi ma la ciy jox, junj nañ ko sunu émission bii passé. Mbokk moomu ñu dalaloon ci benn émission fii ci benn rajo yàggul, soxna si ne ñoom dafa bokk ci seeni combat li ñuy wër mooy lan mooy ndeyu jigéen gi day dem di sëyi te góor gi du ñëw di sëy si. C'est-à-dire mu ne dañ bëgg ñu dem ba yegg ci defaral leen ay loi yoo xam ne léegi góor gi bu takkee soxna si, góor gi mooy ñëw sëy sil boppam moom.
Sëy si kër gi.
Waaw.
Xam nga sëy si kër jigéen gi.
Waaw, xam nga ne loolu jëmul kër. Junj nañ ko bii passé ba waaj na ko léegi bu bëggee takk ñaareel nu muy def, mu ne mu utal ko fu mu dëkk. Waaw, lii utal ñaareel bi wutalul aawo bi.
Ah waaw.
Lu tax nga nangu ñu wutal sa wujju te yow nangu woo ko la wutal yow? Moo lay wax ne seen xeex bi sax kenn xamul fan la jëm.
Même si mbirum doom bi. Comme ça yow tey jii soxna bu amee doom.
doom yi tamit Yow ni ngay amee doom, nga xam ne dañ naan góor gi mooy kilifa gi.
Waaw, moo war a
mooy tudd doom ji. Yemul ci moo koy tudd, bu matee dal jàng moo koy yóbbu mu jàng. Loolu muy luwaa diine, muy luwaa àddina yi yëpp, góor gi lañ ko jox.
Mu sëy.
Bu matee sëy yaay maye mu sëy. Yii yëpp dañoo bëgg a dem ba léegi nag pouvoir boobu nañ ko dagg ci digg bi.
Ni ko góor gi sañee dogal, noonu la ko jigéen gi sañee dogal. Su dogal bi jotee, bu seeni bëgg-bëgg dëppoo ñoom ñaar, alhamdulilah. Bu dëppoowul, góor gi bu jëlee décision, jigéen gi sañ na koo dindi.
Ni ko du fi am.
Waaw, loolu mooy kër gi tas na.
Waaw.
Loolu mooy kër gi tas na. Léegi nag loolu mooy mission wu féministe yi, mooy ñoom dañ bëgg a détruire famille. Maanaam li ñuy tuddee famille, kër am, kilifteef am, ñuy doxal. Loolu daa war a jeex. Dañu war a bàyyi rek ku nekk di naaw ak sa cëggal guy. Seen mission boobu nag, néewuma dinañ ko atteindre de, néewuma duñ ko atteindre, waaye dinañ yàq lu bari, waaye mënuñu ko am normal. Parce que mission boobu arrangé wul nit ñi. Donte ñoom diine lañ visé pour xeex ko, mais duñ ko wax. Waaye nit ñi seen bopp dundin woowu arrangé wu leen. Loolu arrangé wul góor ñi, arrangé wul jigéen ñi te xamuñu ko.
Ah, lu tax?
Amul benn jigéen ci àddina boo xam ne soo ko bàyyee mu demal boppam sans mu am góor gu ko couvrir ci ginnaaw, exposé nga ko ci bépp danger. Te loolu laaj ko jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba jekku àddina, yore alal te amuñu jëkkër, amuñu benn góor bu nekk seen wet. Waxuma fii Sénégal de, Europe, parce que fii ñi fi nekk daanaka yoruñ dara, yoruñ sax lu suukar màdd, dañuy tiitaru rek. Waaye gis nga Europe wala Amérique, dëkk yu développé yooyu nga xam ne da ngay gis ab jigéenu milliardaire, ñu gëmloo woon ko ne ko góor ñi dañ laa tardeel, ba ñu gëm ko ba seppi góor ci dundam dem. Xam nga fu ñu mujj? Jël ay xaj indi ci kër gi di sëy ak moom. Ay ngandi xaj moom la ñuy mujj wut def ko jëkkër, di mujj ànd ak moom. Ndax ñi ngi bëgg ku leen couvrir te mënatul nekk góor. Parce que li nga bëgg a def xaj bi, benn góor du ko nangu.
Waaw waaw.
Li mu bëgg a def xaj bi, góor du ko nangu. Mooy heure bu la soxlaa jëfandikoo la, bu paree tegaat la fa. Doo puus, doo paas, doo yëngatu, nga mujj ci mala.
Waaw, yaa sëyi.
Loolu mënu ala.
Boo sëyee noonu ngay def moom.
Loolu mooy summa raddatnaahu asfala saafiliin. Moo tax féministes yi ñu dangereux lañu te ñu mata moytu lañu. Te bu leen jigéen ñi xamoon, ñoom ñoo leen di njëkk a xeex ko góor ñi ñoom. Parce que li ñuy xeexal jigéen ñi baaxul ci ñoom. Sëñ Assane, imagineel ki lay xeexal naan la solal yére ak ki naan la summil yére yi, ku ci gën?
Ki naan la solal yére.
Diine danaan la solal yére, muur saw awra, muur saw yaram, ndax nga am sécurité. Ñoom ñu naan non non, dañuy xeexal jigéen pour muy simmi ay yéreem.
Waaw, ba ñoom sax ñu bëgg a summeeku.
Waaw, nee nañ sax dañuy oser balan def benn sitting la xaw ma.
Waaw, sitting. Sitting def yaramu neen kay dum.
Waaw, donte sax xam naa yow sa classe gi loolu bañuñu ko.
Waaw, bu dee benn yoon di garaawul.
Dégg
Bu dee benn yoon nañ koy def, mais li may bañ kay bu seen ñu def ko, mais bu dee benn yoon, benn dimanche, ñu ci teewaayu ñëpp wala ñi bëgg a dem dem, ñu seetaan ñu summeeku def seen discours. Bu dee benn yoon moom garaawul.
Assane, di nga dem seetaan yow?
Ah, samay morom ba nga fay ne.
Say morom, waaw, mën naa bañ a doon yow.
Ñu mel ne man.
Parce que dégg naa la nga naan nañ fexe ba buñ tas yaakaar yi, c'est-à-dire man dama gis ne wax ji sax ëpp na.
Wax ko si penc mi.
Ñoom wax gin ko wax nii rek.
Ah, daa mel ne bii ñaari yoon xaw ma ñett de di déggoon naa ko fi de.
Waaw, wax ju njëkk ja politique la woon. Ñoom dañ doon nappaate rek. Gëmuñu ko woon, donte ñii sax gëm naa ne gëmuñu ko. Wax ju njëkk ja mooy bi ñu fi jàppee Khalifa Sall.
Ah waaw, ak jigéen ñi Xalifa yi, waaw.
Jigéen ñi di menacer ne danañ génn ci biti.
Mais loolu daa mel ne daa garaaw cim réew de, ndax loolaat.
Waaw, ñoom dañ ko jàppee affaire um leen daal, dañ jàpp ne boo ko defee da ngay um dëkk bi.
Baaxut si président bi.
Den, mais loolu kay buy bon ci dëkk bi yëpp lay bon. Buy, c'est-à-dire bon na ba pare sax, ñoom jëmmi def gi. Liñ ci visé moo lay won ne ñoom xam nañ ne lu bon la. Ndax dañ jàpp ne day def effet. Donte effet bi ci seen kaw lay këppwaat de, ñoom. Ci seen kaw lay këppwaat.
Waaw, Jamono internet ji de wóorut. Boo ko fi defee du deñ ba ba ngay dee.
Sëriñ bi, buñ ko defee sax dugg ci kaso bi. Man damaa jàpp ne dañoo bëgg a, waaw.
Ku leen di yóbbu kaso?
Loolu am na loi yu koy tere.
Ah.
Maa la ko wax de. Attentat à la pudeur, ñëw ci digg mbedd mi sumeeku na dung.
Waaw.
Boo koy def dem kaso. Ñoom nañ ko essayé rek. Man dama jàpp ne ñoom dañ bëgg a def benn publicité rek. Waaye 2 atu kaso mën na leen cee fekk.
Ah, kon
Ak ndàmpaayu xaalis boole ci. Nañ dof dof lu ba def ko.
Kon nag loolu war nañ.
Maa ngi ragal ne dañoo bëgg siiwal seen combat wala ñu bëgg a defar seen 31 moo tax ñu wax ko. Waaye nim ma biree ne fu ñu ko tàmbalee woon, bala ñoo dox ñaari jéego ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. Te danañ ko réccu. Wax gin ko wax nag, man yabaate laa ko jàppee. Manque de respect ci askan wi, di yëkkati ay baat naan leen dañuy simmeeku ba ne dungu di mars. Loolu yabaate la, gaa duñ ko def. Jëmmi wax ji yabaate la. Moo tax ma jàpp ne état bi na leen bàyyi xel bu baax, Xam ne ñii duñu nit ñuy defar société. Loolu laa gëm.
Est-ce que ñii kenn nit mën naa bind benn projet de loi ku demee ni yéen waa Sàmm Jikko Yi, yóbbu ko ensemble pour ñu tas seen kuréel gi, mën naa ne?
Non, mënatoo ko tas, loolu kenn mënu ko, parce que liberté créer kuréel kooku état du ko tere kenn.
Ah, assemblée mënu ko tas.
Ah déedéet, assemblée.
Bu ñu wotee ne ñii kat dañuy yàq société bi, nañ leen ko tere.
Waaw, mais xam nga boo yàq su boo ne dañuy yàq, dañ naan la indil luy wane ne dañuy yàq.
Ah, mooy vidéo yi ñu def taatu neen.
Déet, mais defaguñ ko.
Ah, nee nañ dañ koy def.
Waaw.
Mi àtte yéene ji rek. Def na àtt nañ yéene def taatu neen ba ñëpp def nañ seen yaakaar ni naan dinañ ko def.
Non, loi bi moom boo amee yéene sàcc te sàccoo du la àtte, mais loi bi moom foog nga, parce que ñoom ay fee la ñuy àtte, dañ naan def na. Mais comme defaguñu, dañ koo wax, gëm naa ne duñ ko def. Mais man jëmmi wax ji moo ma déranger, maanaam ñoom lan ñu yabee ba di ñu menacer daal, naan ñu damay simmeeku ci mbedd mi pour ma marche. Ak tamit ban jigéen lan yab di ko woo naan ko kaay simmeeku? Yaayu kan ak doomu kan ak jabaru kan ak sëru kan?
Ak ku njëkk a sumeeku.
Waa la ñuy woo naan ko kaay simmeeku pour yow nga won nit ñi ne am naa lu ma naqari man.
Xanaa lenn ñu wut ay biis dugg ci kër summeeku, biis bi arrière dugg, ñu dugg ci biis ba fees, bis bi daayee ba place de l'Obélisque mu ubbi bunt bi, ñëpp génn doole def seen discours, duggaat ci biis yi dellu. Xanaa loolu.
Ah, en tout cas damay jàpp ne xëy na ña koy def ñëpp day fekk amuñu jëkkër, amuñu ndey, amuñu baay.
Ah, kon dinañ ñu am di.
Maanaam koo xam ne baayam dundatul, yaayam dundatul, amul jëkkër, ab taxawaalukat la woon. Képp laa ragal ne moo am sañ-sañu def lu mel nii pour dem dugg kaso ñëwaat toog. C'est-à-dire loolu moom foog nga alku ba sës pour nga mën a def lii jigéen ñi di wax. Waaye man ñaawlu naa torop seen yabaate gi ni yegg ci taxaw ci digg penc mi di ko annoncé, di ko jàllale ba pare di làqu ci ginnaaw ay texte. Kenn ci ñoom deful vidéo, texte lañ ko def. Loolu nag man jàpp naa ne waruñ leen a woon a may ñu yegg foofu, parce que nit ñi dañ defe ne combat bu sérieux boo koy xeex am na leneen lu mu soxla ci communication lu dul wàcc wàcc ba yegg ci ñun jigéen ñi dañuy simmeeku ba ne dungu. Jëmmi loolu ñu visé mooy wane ne seen xeex bi sérieux.
Mais ñoom ni ñu waxee day mel ne yéen da ngeen a jàpp njaam jigéen ñi. Jigéen ngay togg di indi, yow da ngay tëdd muy togg di indi, di defar café di indi, di jox ngay naan, di la fóotal, di la toggal, di la yekkal, te ngay nit muy nit comme ñoom, comme yow.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga ñoom bu ñu ko tuddee buum ak njaam day ëpp. Alquran moo ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaai, dinaa ci ñëw, bima fadala allahu baadum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim. Léegi ñoom ñiy bañ loolu, da ngay gis toog naan ah lu tax góor mooy nekk kilifa ci kër gi, ña yilif jigéen gi, muy def nangam. Mbooleem ñu koy wax ñépp, société ba ñu nekk nangu nañ directeur ba yilif leen.
Waaw.
Te du seen jëkkër.
Wax nga dëgg de.
Te bu leen digalee ñu def, bu leen teree ñu bàyyi, ngir ab salaire bu mu leen di jox weer. Te salaire ba mënu koo couvrir moom ba weer wi dee, te bés bu jot jëkkëram jox ko dépense. Yow koo xam ne ab salaire a leen boole, société bii nga nekk di liggéey, ab salaire a tax lum la digal ci service bi nga def ko.
Ah oui.
Boo xëyoon sax mu ne la mission am na, jógal dem Tamba, nga jóg dem Tamba.
Da ngay dem fu mu la wax nga dem. Waaw, topp ndigal bàyyi tere de foofu la am.
Merci. Nga ñëw fekk góor gu la wutal kër teg, di la jox dépense suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di la wodd, di la defal lépp, nga ne ko waroo maa yilif. Yow ci turu lan? Li nga nangul kii nga ne mënoo koo nangul kii. C'est-à-dire man loolu laa mënul comprendre, lan moo tax ñu bëgg a nangu ne mën nga nekk ci entreprise di yëngatu ñu yilif la fa, parce que waa ji moo lay fay. Mais boo nekkee ci sa néegu sëy, sa jëkkër warulaa yilif, da nga war a moom sa bopp, parce que doo jaam. Man duma femme objet, man duma femme maison, xaw ma nu ñu koy waxee, seen affaire yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne gëmuñ ci dara sax. Ñoom ak woykat yi woy mbëggee la yem, liñ ciy wax dara nekk si ci ñoom, mais bëgg a xeex te amuñu lu ñu xeex. Mais man jàpp naa ne ni Yàlla tëralee àddina bi, na góor na jiitu, jigéen topp si, loolu mooy ordre bi jub. Autorité benn rek la mën a doon. Responsable nag mën naa bare. Autorité mooy lan? Sénégal bare na, dañ ne 18 millions personnes moo fi nekk. Mais kan mooy président bi? Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de la République. Montant ay baayam fi nekk ak ay magam ak ay rakam, magu fi ëpp fi xam-xam. Waaye autorité bi moom la ko Yàlla jox, Sénégal yépp nangul ko ko. Su xëyoon suba ne feet la, ñëpp nangu ne feet la, loolu mooy autorité. Mais président du moom mooy responsable bi, ñun ñëpp ay responsable lañu. Yow fii nga nekk nii responsable nga fi. Saa Ndiogou responsable la, Souhaïbou responsable la, kenn ku ci nekk la nga yor di def responsable nga, loolu mooy responsable. Waaye autorité bi kenn la mën a doon. Kër buñ buggee mu jaar yoon, benn autorité lay am. Mooy ku góor ki.
Mi ngi mel ni oto bi ñu dugg, sëñ bi, oto 10 chauffeur buñ ci toogoon, kenn rek ay dawal. Loolu mooy kër. Kër munoo ut ñaari kilifa, jigéen gi di dogal, góor gi di dogal, munta nekk. Loolu moo tax sunu borom ne na góor ñi jiitu, jigéen ñi topp ci. Autorité kër gi jox naa ko góor gi, tekkiwul ne jigéen gi mbaam la, déedéet. Ñun ñaar ñu ànd di liggéey, ñu nome la nga nekk chefu liggéey bi, tekkiwul ne da ngaa gën, ñun ay jaam lañu. Non, ñun ñëpp ay employé lañ. Mais am na kuñ tànn jiital ko. Loolu moo tax kër Yàlla organiser ko noonu. Benn, ni Yàlla bindee góor ak ni mu bindee jigéen bokkul. Nañ waxante dëgg. Li góor àttan, jigéen àttanu Yàlla.
Même règlement bi fan la jógee moom?
Yàlla la de. Yàlla njëkk ne: arrijaalu qawwaamuuna ala nnisaai bima fadala allahu baaduhum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim, fa saalihaatun qaanitatun bima ilax bima xafida allahu alay. Dane Yàlla dane jigéen, góor ñi def naa leen ñu nekk kilifa jigéen ñi, di leen couvrir, di leen yiir, di leen taxawu, di leen aar, di leen doxal seeni yitte, waaye yilif leen boole ci. Sunu boroom ne loolu nag maa ko def ci sama ngëneel ak sama coobare, man la neex. Benn bi ci des mu ne ak li ma leen sant ñu koy financer ci jigéen ñi boole ci. Yaay joxe can, yaay joxe dépense, bu feebaree yaa war a faj, lépp yaa ko war a def. Mu ne loolu maa leen ko gàllaat ñoom góor ñi, moo tax ma boolewaat ko ci. Kon ñaari aspect la. Benn bi, sunu borom dana maa ko def ci sama coobare, looloo ma neex, boobu amul commentaire. Bi ci des mu ne nag boole ci maa leen sas ne leen kër gi yéen laa ko yan. Muy ñaar. Kon ñoom dinañ ko def parce que dafa am lu ñu yenu. Benn, dinañ ko def parce que sunu boroom da leen a sas aw sas ci kër gi, ne leen charge kër gi yépp yow laa ko yan. Xamuloo ne jigéen xorom sax waru ko ci kër gi. Su ko defee def na lu baax, waaye obligation bi ci góor la nekk. Kon dogal bi ci Yàlla la jógee, moom mi bind góor bind jigéen. Xam jigéen dafa fragile, jigéen dafa ñàkk kàttan, jigéen dafa néew doole, jigéen dafa bare yërmande. Kooku bu ko Yàlla yenee kër, sëñ bi, day diis, day metti trop. Góor mën nga koo tumurankeel fu nekk, góor der bi dëgër na, góor mën naa dékku coono bu nekk. Contrairement loolu nekkul ci jigéen en général nag laa wax. Dana am ay exception yoo xam ne da ngay em foo xam ne jigéen mën na faa gën a dëgër góor, waaye loolu exception lay doon. Ñu naan jigéen gu mën góor la, waaye loolu dañ koy lim de, lu néew lay doon. Loolu exception la, loolu du règle. Mais règle bi moom mooy góor moo gën a dëgër jigéen, loolu la Yàlla dogal, noonu la bindee ñaari mbindeef yi, tolloowuñu, mu yen ko kër, ne ko lépp kër gi yow la war. Léegi nag ñoom ñaar bu ñu dajee ñu waxtaan. Mais bi ko àddina bi essayé, dañoo gis ne dafa dal, amuñ ci benn problème. Góor gi dem wuti dépense indi, jigéen gi togg, kër gi neex, ñëpp ne ci jàmm, mu nekk mission bu dal. Ñoom nag ñi ngi bëgg a yàq àddina bi. Gis nga, depuis pensée féministe yi avancé ba léegi naan jigéen du toog ci kër moom, boobu ba léegi sëy yi tas rek ci la ñuy mujj. Ñoo juddu wuñ ci, dañoo
wallaay nit ñee ko organisé rek naan kii moo war a def lii, kii moo war a def lii.
Wallaay.
Ndekete Yàllaa ko wax.
Yàllaa ko organisé noonu. Wallaay juddu wuñ ci, dañoo wor. Te bi nit ñi essayé ni Yàlla tëralee jiital góor mu topp ci, dañoo gis ne tëralin woowu dafa indi woon stable ci dëkk bi, maanaam dafa indi woon stabilité ci àddina bi. Mais contraire bi, bi ñu ko commencé indi naan jigéen du toog ci kër gi, dafa amit droit, day nangam, day nangam, ci la ñu gis léegi kër gi pëccëxoo na. Góor ñi ak jigéen ñi dañuy sëy nii di maslaa rek, waaye neex ga fa war a nekk nekkatu fa.
Nekkatu fa. Waaw, est-ce que ñeen ñi xawuñoo am doole ji ñu amit ñu gën muy gën di yokk, ndax xeex nañ ba am parité. Ministre yi léegi boo gisee salaire ministre bu góor ak bu jigéen benn la.
Waaw.
Ensemble boo nee góor da nga naan jigéen, ni góor ni jigéen ñoo fa tolloo. Seeni salaire ñoo tolloo.
Waaw.
Est-ce que nag bu ñu xoolee ne ñun kat ñi ngi xeex lii di si am ndam, di si am ndam, nañ gën a ñoo lax ni ko gën a jàll. Est-ce que jotut ñu xool loi parité bi ak yooyu? Ñu xool fekkee ni lii jigéen ñee ko gën a man, ñu liggéey loo leen ko. Bu dee góor ñee gën a man, ñu liggéey loo ko, bañ ne far force rek Imam Babacar Sy la boo ko tegee da ngeen di indi jigéen doog a teg Assane. Affaire yooyu noonu, est-ce que mënuñu ko dindiwaat?
Non, parité ay tappale la.
Parité.
Parité du dara. Parité politique la.
Parité.
Du dara. Parité dee ko seetlu.
Parité duñ ko def fu sérieux. Fu ñàkkal fayda rek lañ koy def.
Parité.
Xam nga gouvernement bi amul parité.
Waaw, gouvernement bi moom amul parité.
Amul gouvernement ci àddina bi bu am parité. Gouvernement boo xam ne dañ naan la 10 ministres yu góor, 10 ministres yu jigéen, amul.
Mais bii moom jigéen ñi dañ seen néew sax, maa ngi dégg ko doon kaas.
Fépp.
Naan lu toll ni gouvernement bi juróomi ministres yu jigéen wala ñeent yu jigéen ñoo ci ne.
Day gën a néew, mën nañoo def remaniement sax wàññiwaat ko. C'est-à-dire amul ci àddina bi fu ñuy yemalee góor ak jigéen ci gouvernement, amul. Xam nga fu ñu koy defee? Assemblée ak mairie. Xam nga tax foofu? Dañ jàpp ne
mën nañ faa xuloo.
Waaw, dañ jàpp ne, voilà, dañ jàpp ne du lu sérieux rek. Assemblée dem fa jafewul noonu. Dafa waroon a jafe. Dafa waroon nekk lu sérieux. Mais malheureusement demeewu fa noonu.
Yàq nañ ko.
Waaw, parce que coowo fay nekk, politique, xëcc fii, kii dóor fii, ñu def ko parité. Dem ci conseil maire yi, conseil lu muy liggéey? Dara. Dara conseil. Ñu def ko parité, jeex na, amul leneen. Même yow sa société bii nga taxawal nii, kenn du la imposer naan la boo jëlee emploi bu góor jëlal bu jigéen. Duñ la ko imposer parce que xam nañ ne liggéey bu sérieux ba fay nekk, xam-xam la laaj ak compétence. Ku amul xam-xam, amul compétence, doo ko jël. Loolu la àddina waroon a doxee. Mais parité affaire politique la, mooy gis nañ ne jigéen ñi dañoo bare lool, macha Allah, yàlla na yokk. Te kii politique mbooloo la bëgg. Ñu bëgg a defal jigéen ñi lu leen neex pour bu ëllëgee heure bu voté jotee ñu voté la. Looloy cosaanu parité, mais du leneen. Mais parité man su ma sañoon suba suba mu dañ. Sénégal amul woon problème mu jigéen yore fi ndomba tànk ñu koy kaas tolloo ay salaire. Mais sëriñ kii Assane, Aminata Mbengue Ndiaye jiite na fi mairie Louga.
Waaw.
Mas ngaa dégg ku ko kaas di ñaxtu naan lu tax muy jiite mairie bi?
Ah, déedéet.
Aïda Mbodj jiite na fi Bambey.
Waaw.
Kenn kaasu ko. Nekk na fi ministre, kenn kaasu ko. Lan mooy problème bi? Ndax dañoo mës a gis am jigéen gu fi am benn ndomba tànk mbaa ab liggéey, nit ñi di ñaxtu naan jigéen du ko fi yor? Jigéen heure bu jàngee ba am méritu gérer poste de santé wala leneen, da koy gérer te kenn du ci wax. Kon lan mooy problème? Pourquoi parité? Lan la ñuy yemale? Ku jàng ba mën a téye poste, téyel sa poste. Mais yow ku jàng ak ku jàngul, na góor ak jigéen, foo teg góor teg fa jigéen, même buñ jàngul. Loolu pour man mooy tas àddina.
Mooy tas àddina. Mel na ne it am na loo xam ne métti na leen, mooy nga jël jigéen yor ko muy sëy si nga ko jur loo rek, muy jur di teg, loolu metti na leen lool.
Ay jurloo non, nit mënul jurloo nit.
Ah.
Jur kay ci Yàlla lay jógee maanaam.
Mais jur gi daa bari de.
Waa, mais jur gi daa bari.
Benn jigéen bu am juróomi doom.
Waa, juróomi doom day dara.
Am juróom benn doom.
Jigéen bu amul 12 doom amul doom. Billaay Yàlla buñ ma saaga laay wax. 12 doom jigéen bu ko amul rek njabootu.
Doom ak ñaar.
Barke Yàlla, juróomi doom mooy la. Assane, yow tamit lu tax Yàlla wut loola soxna yu bare nga foog ñoo war am njaboot.
Ñoom daneen jigéen moom lu jur bu munta ñàkk bu mu weesu ñett.
Ah déedéet, loolu seen xalaat la. Parce que ñoom nañ bàyyi xel ne ñoom dañoo ami xel di xalaat. Ñun ñu ami xel di xalaat, mënul ñu imposer seen xalaat bi ne moo jub. Ñoom gis nañ ne ñetti doom baax na ci ñoom, yàlla na leen ko Yàlla may. Ku bëgg fukk, yàlla na nga am fukk. Mais buñ jàpp ne ah man de sama capacité ci ñetti doom la yem, àddina yëpp seen capacité ci ñetti doom la yor, mukk. Assane, am na kook mënut a yore ñaari jabar, danaan la man benn bi doy na ma sëkk ak barke. Bugguma sax ñaareel. Am koo xam danaan saa man de ñett laa bëgg.
Waaw.
Te boo moytuwul sax léeg-léeg mu génn doxantu di xool leneen. Capacité yi yamunu, Yàlla bind te yemale wul. Nañu may nit ñi ku nekk la mu tollool mu def ko. Jigéen gu mën a jur jural. Du rey nit mukk. Lenn dong la ñuy ñaan, yàlla na leen Yàlla may ak wér.
Ak wér, waaw.
Ak wërsëg wuñ leen mën a yoree. Looloo jara jooy mooy Ñuy jur ñuy ngénte, xeet wi di gën a yokk, koom-koom mi di gën a yokk.
jur ñuy ngénte.
Xanaa xamul lu nit ñi gën a bëri, koom mi gën a yokk. Chine amul lu ko may mu nekk puissance tey ci àddina bi lu dul njaboot gu bare. Moom milliardu doomu aadama moo fa ne, milliard ak lu tegal. Chine ëpp nañu milliardu nit, ëpp nañu milliardu nit. Lan la leen wàññi tey? Àddina bi mënoo tudd benn réew ci développement te tuddoo Chine, te dara mayu ko lu dul amul njaboot. Xam nga lan la ñu war a ñaan ñun? Pexe yu ñuy def ba wàññi njur mi, nañu def pexe yu ko ëpp pour koom mi yokk. Képp na wërsëg wi yokk, na alal ji yokk, na koom mi yokk, xale yi du juddu, nit ñi di yokk, xéewal gi di yokk.
Xéewal gi di yokk.
Ku judd rek wërsëg yokk na.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Yàlla nañu sunu borom yokkal xéewal bu baax a baax a baax. Imaam, ku ñuy wax Tikko, moom de day tatouage ay jigéen.
Tatouage bi nag fu ne la lay tatoué, fu ne yow yaay ñëw ne ko fii laa bëgg mu tatoué la. Nee na sax léeg-léeg xelam nekk ak yooyu yëpp, waaye léegi maîtriser na leen ak yeneen ak yeneen. Loolu si société bi nga xam ne ñu koy def, man ñi ma gis ñu am ay tatouage sax, ñenn ñi xam ne baat si baat yi lañ koy def, mag sama bët di ko xool benn yoon. Ñenn di ko def seeni loxo, ma ko gis benn yoon. Mais dégg naa feneen fi ñu koy def moo gën a garaaw.
Partie ca suuf.
Waaw, léegi loolu l'islam nu mu ci wax ak yow noo ko gisee si penc mi ba mu toog moom osé di ko wax ak it loolu, ndax yoon war na see wax dara?
Waaw, Tyco dey xaw ma turam dëgg. Xaw ma jullit la, xaw ma du jullit.
Waaw, loolu Loolu jar na see bàyyi xel.
dégg naa rek ñu naan ko Tyco. Waaye même bu nekkul jullit sax.
En tout ña koy def moom gis naa jullit yi koy def moom, jullit yi moom koy def.
Tyco na xam ne lii du métier.
Ah, saa yi Ab xaalis lay wut de.
wallaay. Tyco.
Ah, dañ koy fay de.
Waaw, nañ ko fay milliard. Tyco na génn ci li mu nekk. Lii Yàlla bu mu ci dee, man loolu laa koy ñaanal. Tyco wutil métier.
Moom te du wut de, moom defu ko yaram, moom da koy defal ay nit comme ça day mel ne luy marqué.
Waaye jëmmi ubbi, jëmmi tëral jigéen laa bëgg a wax.
Mel ne docteur.
Di ko rëdd te du sa jabar. Loolu mooy li xaraam te bon.
Mais bu dee liggéey kay xanaa nag lislaam waxu dara, ndax damay gis docteur yi dañ koy def jigéen te xam nañ seen liggéey la.
Wa qul lil muminina yaxudu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Sunu boroom moo ne, yonent waxal ma gaa yi gëm ne leen nañu sajj seeni xef ci di gis yaramu jigéen gu leen lewul. Koo xam ne xool bi lañ la tere xool. Yow bu jigéen summi woon mbubbam nii kese, mbubbam ci kaw, da nga war a dummóoyu, waroo koo xool. Rawatina nga naan da nga koy tëral.
Wala nga xool benn wala ñaar rek Benn rek la la may.
Déedéet, amul benn, amul ñaar. Benn bi mayu la ko. Yow yaa ci yem mu ne la gëmmal, mais du la wax demal nga xool benn, déedéet. Danaan charia may na la nga xool benn, déedéet, mayu la nga xool de. Bët moom day xool di dem. Boo ne nii mu dal ci da ngay def nii. Loolu mayu la ko, loolu da nga cee dal. Yow yaa ne nii rek yem ci. Mais charia du autorisé naan la xoolal benn yoon. Ba ma déggoon fi saay saay bi naan damay su ma xoolee du ma teggiwaat.
Ah waaw, ginnaaw ne benn yoon kay da ngay xool ba doyal rek doog a def nii.
Loolu nag moo tax ñu bañ a wax ne charia maye na benn woon, mayewul de. Doomu aadama moom la Yàlla bindee muy dox nii rek di xool.
Waaw waaw waaw.
Waaye charia dane boo xoolee ba dal ci da ngay dindi sa loxo. Yaxudu min absaarihim. Nañu wàcc seen gët yi ci bañ a xool jigéen gu leen lewul. Kon moom mi ngi ci liggéey bu bon. Liggéey boo xam ne lii mu ciy am nii wallahi jaru ko.
Mi ngi ko am si xaay. Mais bu fekkee ni awra wi lay tatoué. Maanaam moom awra wi muy xool rek moo araam, mais wala tatouage bi si boppam dafa bon na.
Xool gi xaraam na, teg loxo bi xaraam na, di ci rëdd di tatoué xaraam na, wéet gi mu wéet ak moom, jëmmi wéetaay wa rek, même bu ko jegewul wéet ak moom rek xaraam na. Tatoo na bàyyi li muy def te wut métier.
Mu xooli beneen liggéey moom.
Na wuti beneen liggéey. Lii baaxul de, bu dee jullit la. Na xam ne mi ngi aw yoonu safara. Wallahi bu ko wàccul.
Ay nit léegi.
Wallahi bu ko wàccul safara. Yoonu safara direct. Na ko bàyyi. Lu leer laa ko wax. Xawma métier mu gën a bon, mu gën a yées di simmi jigéen gu la lewul naan da nga koy tatoué ci turu lan. Gis nga bëtam
Mais moom moo ñëw ni la li ma dama bëgg nga defaral mi fii ab kër. Wala mun la defal ma ko fii, wala mun defal ma ko sama ndungurunk gi.
Nga ne Wayadi. Wayadi góor.
Nga ne ko Temps la mu yëkkati xaalis bi jox la.
Assane, yow jigéen du la ko wax. Parce que wanoo ko kanam gum lay yabee ñëw naan la defal ma fii.
Wax nga dëgg.
Moom nan ban melokaan la yor ba jigéen ñi yab ko yab gu toll ni moom la ñuy simmee ko naan ko defal ma lii. Lañ gis ci moom ba di ko wax rek, loolu waroon naa tax mu daw.
Non, dafa aay, jigéen ñi ne dafa aay.
Waaye du ay loolu, ñàkk am daraay leer ci Yàlla moo koy def. Maanaam toq leeru Yàlla nekkul ci yow. Te gis nga bu tollee ci sukuraat, wallahi dina jooy ay bëtam. Gis nga bët bu la dàq gis lu xaraam, boo tollee ci sukuraat di nga ko réccu. Bët ak loxoog lépp ci yam. Maanaam bu xamoon li muy teg bëtam ak li muy teg ci loxoom, musiba yim koy jural ci digganteem ak boroomam, ci wàllu xolam, ci wàllu ruuxam, rawatina biir bàmmeelam ëllëg yowmal xiyaam bu dekkee, bu ko déggoon tey suba war na cee génn.
Nga na see génn.
Na bàyyi li muy def, lu bon la, lu ñaaw la, lu xaraam la.
Kon léegi moom mën naa Tatoué góor ñi, jigéen ñi ñu wuti jigéen ñi leen tatoué wala?
Non, góor sax foo koy tatoué ci misaal, man dama xamul sax lan mooy góor ak tatoué. Tatouage ban lan mooy objectif bi daal?
Góor gu ñàkk jom kay da koy def.
Waaw, d'accord naa, góor gu ñàkk Gis nga loolu.
Day def ay gaynde, ay gaynde wala daan seen doole yi. Góor ñu ñàkk jom ña.
Gis nga loolu. Déjà même jëmmi def gi nga koy def di ko fësal ci biti rek, dañ ko war a régler waat yow. Léegi yow góor guy ñëw di dessin ay gaynde ci yaramam pour lan? Pour wan nit ñi ne yow lan nga quoi, star nga wala lan nga? Maanaam ab jullit dafa yiw. Yiw mooy doo fowee sa dara, waaye fowee saw yaram, fowee sa temps, Fowe sa bakkan, te koo gis mu koy def ab caaxaankat la. Tatouage, koo gis mu koy def ab caaxaankat la, maa la ko wax.
Boo ko defee sëriñ nag?
Sëriñ bu koy def sax
ab alxuraan ni sa mbagg yi.
Caaxaan non, alxuraan kenn du ko bind ci yaram.
Tato gars yi nu la ñuy tatoo, allahu allahu yëpp la ñuy tatoo.
Ah, loolu de ku koy def yaa ngi def lu bon. Waaw, di dugg ak moom ci douche yi, di ànd ak moom fu leen neex, te ñi ëpp ñu koy def foo leen fekk ñu ngi ci boîte yi, ñu ngi ci feccukaay yi, di bind sa yaram Allah. Moo sëñ bi ab caaxaankat rek ko mën a def. Lii du lu yiw, du lu baax, du lu yiw, du lu baax, te xaw ma njëriñam ci nit ki. Maanaam yow doone lii su ma ko defee dafa am lu may jural daal ci njëriñ ci sama yaram, damay am wérgu yaram, damay am xel mu dal, dara yokkul dara ci. Au contraire, dañu war a régler sax matière bi ngay def ci sa der bi, ban jeexantal la ciy def. Ndax sax mënu la jural cancer.
Ba ngay dee, même boo dee dañ ko def suulaale, am na bu dul deñ ba mukk.
Moo tax ma gëm ne sax même ci wàllu scientifique buñ ko seetee, maa ngi ragal ne baaxul ci der, parce que produit boobu noonu mu mën a jàppee yaram continuer, jàpp naa ne mënul
Mais l'islam moom bañ na moom, nee na boobu.
Bien sûr, waaye kii li muy def nii jigéen ñi, sëñ bi, lii man gëm naa ne moom sax su ko Yàlla dimbalee tuuti dana am lum yëg ci boppam luy wane ne mi ngi ci lu bon. Sëñ bi, lii ku ci ne yaa ngi yoonu safara. Xamaluñ dara suñ bopp, waaye ñiy def lii xamaluma leen dara.
Ñi def moom sa yoon nekkul si ñoom.
Ah, kii nga Yàlla tere moom.
Imaam, bala maa ñëw si salle d'entraînement yi, dafa am soxna su fi ñëwoon daal, nee na sëriñam dañ ko arrêté si da doon jàngale.
Waaw.
Ñu jiiñ ko yool ba jàpp ko, mi ngi ñu téye. Noo gisee loolu yi sëriñ daal yi def naa?
Ñu jiiñ ko yool kay. Yool de lu baax la, yool moom ci wolof. Yool ci wolof mooy tiyaabu ju bare. Waaw, kii gën Waaw, mais yow loo wax baax na.
Kon maa ko mënta wax de. Waaw.
Yow loo wax baax na.
Mais daal dañ ko jiiñ jëkkëram ba sànq nañ ko.
Waaw, jot naa ko. Defe naa soxna si, soxna Ami la tudd, jëkkëram mi ngi tudd sëñ Moustapha Niang. Nee na ab jàngalekatu alxuraan la woon. Mi ngi dëkk Asecna di jàngale Géejawaay. Man bi ma ko jotee dani ma sama borom kër dañ koo jiiñ ne daa violé, ma nga ca kaso ba. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma ñun dey dañoo toog benn bés rek ñu ñëw indi police ne ko yaay Moustapha Niang, waaw ñëwal, mu ñëw ñu dugal ci oto bi yóbbu ko. Ma ne ko waxuñu loo def.
Joxuñu convocation.
Nee na joxuñ ko convocation. Ma ne ko joxuñ ko convocation? Mu ne mukk, joxuñ ko convocation. Ma ne ko nan la xamee viol lañ koy topp? Mu ne bi mu demee ba yegg ci lañ ko door a wax ne ko viol lañ lay toppee. Ma ne ko ana avocat am boobu mi ngi taxaw? Mu ne ma déedéet, benn avocat nekku fa. Ma ne ko te mandat dépôt nañ ko? Mu ne ma mandat dépôt nañ ko. Fu mu nekk? Mu ne ma Rëbës. Ma ne ko loolu du yoon. Jànguma dara ci droit, waaye loolu du yoon. Loolu même bu ko droit defoon sax, droit nekkatul yoon. Nit mënoo wax ne daa violé, laajoo ko, convoqué woo ko, ñëw buub yóbbu ba ca police ba da ko wax ak moom. Loolu amul benn respect.
Te ba ngaa gis avocat ñëw.
Bi mu eggee avocat am ñëw.
Amuñu avocat.
Bon, amul.
Sama classe gi ak yooyu.
Mayuñu la temps booy wutee avocat. Xam nga ñoom dund tubaab bi ñuy dund, loolu sëriñu daara nekku ci. Sëriñu daara nekkul ci xëy di wuti avocat di préparer Dossier.
denc, waaw.
Loolu ku jubadi moo du ma tudd ku jubadi, maanaam ku mën boppam moo koy def.
Mooy am avocat.
Mais koo xam ne yaa ngi ne ngéej loo lekk, yow da nga tal a réserver avocat. Yow li nga tal defe nga ne heure boo xëyee jàngale ñibbiwaat ci ngay nekk. Yow jàpp nga ne doo mës a am ak police problème ci àddina. Moo tax jàppoon ne sax affaire avocat sa problème la. Kooku buñ la convoqué wul doo woo avocat. Mën naa am nag buñ ko yónnee woon convocation, mais dana wut téléphone kar woo ku mu xam ne ko nan laay def ba dégg benn avocat. Au moins avocat bi jox la ay orientation, soo demee waxal lii wala xaar ma ma ñëw wala nan la demee, mais mu mën laa taxaw. Parce que loolu convention yi ñuy signé ci biti, loolu li taxoon ñu réglé waat ko ba nga xam ne nit ki boo ko mandat dépôt wala nga déglu ko te avocat am teewu fa, procédure bi day yàqu.
Day nii.
Parce que nit ki mën na bañ a xam dara ci droit. Nga sànki àqamte du ko yëg. Moo tax man ma jàpp ni nii ñu ko jëlee te soxna si waxee ko nii, bu dee nii la demee, en tout cas wàcc nañu yoon. Parce que nit ki dëgg la, buñ ko jiiñee nañ ko saytu, mais yónnee ko convocation mu ñëw. Bu ñëwul, bu la neexee jëli ko par force, kooku amuñ ci benn problème. Ñaareel bi ci des, boo ko yónnee convocation, dana ko permettre mu mën a wut benn avocat bu ko mën a xelal dara ci wàllu yoon, parce que nit dafa am dignité bu nekk ci moom. Ñetteel bi ci des, doomu aadama sutura rek la xam. Koñ ba mu dëkk, est-ce que bëggoon na auto police ñëw taxaw ci buntu këram? Woo ko mu ñëw. Léegi nag bu ñëwul, nga xam ne moom moo exposé boppam.
Nga ne dañ ko woolu mu bañ, nga dem gaare buntu këram, waaye defagu fi coow lu toll noonu. Man nag loolu li ma ci gis rek mooy danger bi sëriñ daara yi nekk tey ci jamono, te loolu ay sëriñu daara yu bare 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 ñi ngi ci kaso bi, te ci ay tooñaange yu metti lañ leen ci dugalee.
Doo toog 3 fan te nit woowu la kalaame la.
Wala boo demee Rëbës gi da nga ca fekk ñu bare bare bare. Ñun dem yi ñuy dem ci kaso bi yëpp da nga fay fekk ñoo xam ne Wax fa dëgg Yàlla sa yaram day daw.
Loolu jaaxal na ma. Yow koo xamante ni chaque jour mi ngi taxaw naan Yàlla nee na bul laal te bul jege.
Waaw.
Yàlla nee na lii, Yàlla ne jàng Alxuraan ba Alxuraan di dëgg nga ñu lay jiiñ lu mel noonu ba lay tëj ci kaso bi. Loolu nu man nu ko mën nit mën a dégg?
Waa non, du ma wax ne defuñu dara ñëpp, ñin ko jiiñ ñëpp fekkeewu ma de, du ma wax ne defuñu dara, mais am na ci ñu bare ñoo xam ne wallahi ay victime lañu. Gis nga suñu Assane, am na ñu daara di déranger, am na nit ñu sàggan, dama ko wedde, damay wax ne xawma ñëpp ñi nu jiiñ, mais dama bëgg a génne ay exception wane ne am na ñoo xam ne dañuy am problème ak daara, ni daara bindoo neexu leen. Ñu ngi ci ay ONG, ñu ngi ci yeneen i groupement yoo xam ne jàpp nañ ni nii daara di doxee neexu leen. Ñooñu seen yitte suba ba jant bi so benn problème la daara jun mën a tëj danañ ko def, te jàpp nañ ne bi gën a gaaw mooy fexe dugal fa affaire viol, mooy fexe ba diaboliser sëriñu daara bi, diaboliser daara ba ñëpp ragal ko naan violon fa, violon fa, violon fa, su ko defee ñu mën faa jógee. Mais man dama jàpp ne barab bi gën a naqaree ab sëriñu daara violé fa, wala boog ab kilifa violé fa, mooy daara, parce que en général du wéet.
Loolu jaaxal na ma de wax dëgg Yàlla.
Xale ab nettalikat lay doon. Xale moom dañ naan la xale du fen, xale lu mu gis nettali ko, loo bañ xale yi nettali ko, bul wéet ak ñoom di ko def. Daara néew na bu ñuy toogee kenn du fa nekk, néew na. Te lu gën a bari koo xam ne am na soxna ma ngi ca kër ga. Assane, xanaa kooku nag waragul a sonn sonn gu yegg ci tëddee ay xale yu ndaw. Soo ko dëkkee def xanaa du ñàkk benn bés moos am xale bu la gis ba clamé la. Moo tax ma jàpp ne am na ci yu bari yoo xam ne mi ngi am, mais am na luy dox ci suuf loo xam ne da ngay am ak nit ñi problème rek, yow problème personnel, fii ñëppay am problème. Dëkk ak moom neexu la, mu fexe ba jaar ci affaire viol ak yooyu taqal la ko, ñu ñëw jël si la. Te duñ la ci jox benn
Mais boo dee xool ci xalaat nii wala ngay dégg ñenn ñi, boo nee école, ñu jàng ci école, ñu jàng daara, da nga naan daara moo gën. Mais bu nekk ci penc mi daanaka da ngay dégg ñuy tuumaal ñuy jàng ñuy jàngale Alxuraan naan dañuy def yool, mais ñuy jàngale école doo dégg si man daal di ma pour ma déglu rajo léegi dégg ñu naan professeur ba dafa yool daal, maanaam du ma ko di dégg daal, ñooñu daal xamu nañ ne waaye yéen daal man daal.
Su ma la joxoon nombre bi ëmb ci école bi par année da ngay jooy. Wallahi la maa la ko wax.
Li am dañuy tuumaal li leen
Ay téeméeri téeméeri xale dañuy ëmb ci école bi par année, ma wax la ko. Wallahi alazim. Waaye Non, du jëm kaw parce que du seen problème, amuñu problème mu école.
Kon lu tax nit ñi duñ ko Kon benn benn yi lu tax ñu
Problème mu te sax benn benn yi leerul, ñooñu problème mu daara la ñuy am, te du nekk looy teg bët. Néew na ñu ne la jigéen gii ci daara ji la nekkoon ëmb na, néew ma musaam de, waaye man de musuma koo teg bët man. Te mën naa la cee konteel ay téeméer fii sama téléphone bi, mën naa la génneel archive yoo xam ne ba léegi maa ngi ko fi denc. Chaque année école bu ubbi ñu xam ñaata xale yu doon jàng daaw ñoo ëmb ren ba mënuñoo jàng si, kenn xamul nu mu toll. Yenn yi nag ñi leen doon jàngal professeur bi nii naa nangam nangam, mais loolu du leen def benn problème, ñoom dañ jàpp ne c'est naturel, mais dafa am ku leen déranger, te kooku kenn la, mooy sëriñu daara, parce que jàpp nañ ne méthode bi muy doxalee neexu leen. Mais ku ne xam ne ni nii ñu koy waxee, en réalité bu doon noonu la demee ci pénc mi, nit ñi ñoo koy fajal seen bopp. Ci rajo rek nga koy dégg mbaa ci télé. Assane, man dama naan wax ne ñun ñëpp ci koñ yi la ñu dëkk. Koñ ba nga dëkk, dëkk nga ak imam, dëkk nga ak ustaas, dëkk nga ak sëriñ daara, mosoo gis mu violé, mosoo dégg mu violé. Waaw, lu tax ñun rajo ak télé rek lañ koy dégg? Mais koñ bi nga dëkk yow, ustaas ba nga fa xam, imam ba nga fa xam, mosoo gis mu violé, mosoo dégg mu violé. Mais niñ koy déggee ci rajo bi mu mel ni affaire bi lu toj àddina la, ñooñu fan lañ dëkk?
Jaaxal na ma.
Am na ci yoo xam ne dara amu ci. Mais nag comme ñoom système boobu lan jàpp ne boo ko defee nit ñi daw daara. Te dee ko seetlu ay période vacances lay doon.
Période vacances.
Jamono yi ñuy waajal vacances, xam nga ñi ngi mois de décembre. Fii mu nekk nii xale yi dañuy arrêté ba janvier. Ñi ci ëpp bu ñuy arrêté rek ñu yóbbu leen ca daara ya.
Ñu jàng, ah, dañu bañ ñu yóbbu leen.
Si ak jamono bu école tëjee ba vacances yi ñëw, jamono boobu ngay dégg ñuy diaboliser daara yi nii, daara ya naa, daara yi nii. Ak jamono bu école di waaju ubbiwaat, ñu xam ne nit ñaa ngi yóbbu seeni doom ci école yi, ñeneen ñi di yóbbu seeni doom ci daara yi, ñu commencé diaboliser waat daara yi pour nit ñi daw ragal ko.
Waaye jàmm dong nga fa nekk akuk jaamu Yàlla.
Macha Allah, jàmm ko jaamu Yàlla. Bala ñoo ñëw si Barthélémy Dias ak mairie boobu, Khalifa Sall, kàddu yoom yi yëkkati ak tolluwaayu réew mi. Imam, salle d'entraînement yi, salle yi ñuy yëkkatee weñ yi ak poids yeeg di daw. Jigéen ñi daal moom fees nañ ko dell. Gars yi sax dégg naa bu ñu entraîné, bu ñu duggee si salle bu amuti jigéen duñu sawar, dañuy dem wëri beneen salle. Da ngay def saa yi dañ dem salle nangam foofu moom jigéen ñi dañ fay bari. Xanaa ñoom entraînement taxu leen a jóg. Noo gisee jigéen ñi nga xam ne ay góor, rawatina sama mbokk yi nekk bitim réew sax, dañu yónnee seen xaalis dina inscrire si ay salle ñuy entraîné. Sa sëriñ, sa jëkkër bokk, sa jabar lay tàggu dem di entraîné. Ndax da nga ko war a bàyyi mu dem wala da nga war a ànd ak moom? Ak it sa soxna bu bëggee entraîné, ndax da nga koy booy ak ay nit, coach sam, coach sa baa koy yor di ŋaayi tànk yi nii, di kebale, di sànni, di jël, defar ko ba mu am forme. Entraînement boobu de xanaa lu baax la.
Jegewul a baax sax.
Ah de imaam.
Jegewul a Ma ne jegewul a baax, Assane, loolu du defar yaram, loolu yàq yaram la.
defar yaram laa, defar yaram. Non, nga gis ni ñu daggee jigéen ñi.
Jigéen lu ñuy doyee ab formam ci biti? Alquran dafa ne: wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Nee na jigéen ñi, jël leen seen kol yi, muur seen yaram yi.
Jigéen ñi.
Waaw, bu dënn feeñ, bu dara feeñ.
Ah.
Mu ne bu leen won seen cër yi ku dul seen jëkkër.
La ilaha illallah.
Ñoom ñuy dem di salle entraînement yi naan dañuy entraîner. Léegi forme bi pour kan la? Jëkkër?
Ah de, jëkkër ji kay mu ne moom amu si pexe, xanaa kay ñeneen ñi xool si mbedd mi, waaye jëkkër ji kay ndeysaan.
En tout cas xewit wu bon la woo xam ne man xaw ma góor gu gën a ñàkk fayda bàyyi sa jabar muy dem ci Salle d'entraînement yi.
salle d'entraînement yi.
Lan mooy góor ak jël sa jabar jox ay góor ñu naan dañ la koy entraîner? yow
Waaw nii de ma ne gis naa ñuy sànni tànk yi mu ñëwaat, ñuy sànni Léeg-léeg ñu ŋaayi tànk yi nii.
Bon rek. Bon rek.
Defaat nii ah.
Bon rek.
Ñu sol loo xam ne seen awra yi day marqué bu baax a baax a baax.
Bon rek. Bon rek, bon rek. Xam nga nag, man li ma gëm mooy ab jullit day nekk jullit mbaa mu bàyyi. Munoo nekk genn wàll. Munoo wax ne jullit laa te li Yàlla tere du ma ko bàyyi.
Ah, loolu de
Loolu du dëgg, du yoon. Nañu xam ne ab jullit bu jigéen amul droit dem ci salle d'entraînement yii, fekk fa góor ni moom ñuy entraîner ak moom. Loolu mun bon dëgg sax ma naan góor ni moom, fekk fa góor mu koy entraîner, na tudd coach, na tudd leneen.
Ah, coach.
Kenn amul maqaama di entraîner jigéen di góor, munta nekk. Entraînement du farata. Lan moo leen teree dox dem?
Ah, am na ku ma ko wax, mu ne ma basketteur yi jigéen ñi leen yor di leen entraîner.
Basketteur yu jigéen.
Waaw, góor ñi dañ leen di entraîner. Kon nag kon nag ñii mën nañu entraîner ñii.
Basket Non, non, boo ko jaaree ci basket du tax mu dagan, bu jaaree ci football du tax mu dagan. Jigéen ñi bëre sax def nañ ko fi, boo ko jaaree ci bëre du tax mu dagan. Bu demee ca saal ba nag mu gën a bon.
Waaw, saal bi de.
Te nag kaay ma wax la de, ay tappalekat dong nga fay dem. Jigéen gi bëgg a fo te amul fu mu fowee, mu jaaree ko ci salle d'entraînement. Góor gu bëgg a fo te amul fu mu fowee, mu jaaree ko ci salle d'entraînement.
seen kanam yi jërut a génne, ndax seen kanam yi jërut a génne. Waaw, léegi nañ ko kii rek, bu ko defee ñoom it, ndax xam nga dañoo ay kii.
Parce que salle yi bëri nañ, du bii kese.
Waaw, salle yi dañoo bëri, mais ku ci sa kanam génn ñoom ñuy kii mu en tout cas.
Du bii kese, salle yi bare nañ. Foog nga nekk caaxaankat pour nga mën a nekk jigéen di dem ci yii. Foog nga nekk caaxaankat, nekk góor pour mën a jaxasoog ay jigéen di def lii ñuy def. Sëñ bi, lii day umam réew sax.
Nii nii nii.
Lii xaw ma lu ko gën a bon.
Mais nag ay baa yu baax la ñuy sol ak body yu toll fii.
Yu bon ngay wax, ay baa yu bon.
Ñu ngi protéger seen ween yi ak bu ñu dee daw ak yooyu.
Jëmmi forme bi feeñ moo baaxul. Yére bu sentere bi ñuy sol. Yére bu seere boobu ñuy sol.
Seere loolu de moom.
Dang gi moo jaadu.
Tubaab yi fekkee dinañ ko def, bu ma mënee extraire yu tubaab yi.
Waaw, Waaw, te xam nga tubaab yi
salle d'entraînement yi tubaab yi jigéen ñi. yi donte yu Sénégalais koy def, mais ñoom dañoo gaaw si waaw sama image bi ngeen wane.
Ah waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Nangu woo ko wane sa image.
Waaw, mais ñoom koy buñ ko nëbbatul Yàlla ku ñu koy nëbbati.
Ah.
Parce que lii ñuy def nii xam nañ
ne yolleeku seen famille yëguñu ni ñu ngi koy def de.
Ah, nañ ko yëg nag.
Am na ñoo xam ne seen famille yëguñu ni ñu ngi dem di entraîner, am na ñoo xam ne seen jëkkër yëgul ni ñu ngi dem di entraîner, waaye dañ naan damay dem si tefes géej gi doxantu ji, doxantu ñëwaat. Te saal lañ
Léegi jigéen bu amee jëkkër bëgg entraînement, lan moo tere mu ànd ak jëkkëram, ñoom ñaar ñu ànd dem doxantu ji?
Léegi bu sa jëkkër nekkee bitim réew nag?
Bu nekkee bitim réew, nga toog ci kër gi entraîner ci kër gi. Machine yaa ngi fi, nit ñaa ngi jëndi machine di entraîner seen biir kër.
Xam nga ngay woo coach bi muy ñëw di la coach.
Non, non, bul woo kenn, bul woo kenn.
Man coach laa.
Déedéet, jigéen du am coach waay. Jigéen du am coach, xanaa jigéen ni moom. Mais góor guy coach si jigéen, yaa ngi def lu bon, yaa ngi def lu xaraam, te wallahi ku ko deewaale dem safara. Da nga xam ne sa yoon nekku ci. Rawatina jabaru jàmbur boole ci. Soxna Fatima, doomu yonent sallallahu alayhi wa sallam, Dafa ñëw fekk yonent sallallahu alayhi wasallam toog di jooy ba sikkim bi tooy xepp. Wallahi. Mu ne ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah, maanaam maa ngi jotoo samay wayjur ya rasulallah, lan ngay jooy bàyyi? Mu ne ko Yàlla daf ma won safara biig, ma gis fa jigéen ñu bare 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 bare, ñu leen di mbugal xeeti mbugal yu méttee méttee métt. Loolu moo jooy sama xol bi. Mu ne ko naa la ci nettalil benn, soxna Fatima. Mu ne ko gis naa jigéen goo xam ne dañoo takk karaw gi nii, dañ koo yeew ci garab muy sandamtalu. Karaw gi dang na ba bopp bi mi ngi nàcc, ba mujj muy toq deret, ba mujj muy toq dëtt, boole ci ñu di ko caw caw yu metti, safara waa ngay lakk ci suuf bay génne ca kaw. Ma laaj, ma ne leen kii lu mu def? Ñu ne ma kii day jigéen la woon joo xam ne da daan toog ci ay biir yu góor yu ko lewul, def bopp neen. Bopp neen kese.
Loolu donc.
Waxuma yaram de, bopp neen kese la daan def, ne ci ay góor ñoo xam ne lewuñu ko. Moo waral mbugal mi. Yonent di ko jooy ba sikkim bi tooy. C'est-à-dire kon su fekkee sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla won lii, mu bënn ay bëtam di ko jooy, mooy munu ci dara. Munu ci dara.
Munu ci dara. Mais imam, Exemple tey jii ñee saal bi bu fa lislaam duggoon na ko yar, kon jigéen ñi rek lay dóor wala dina dóor jigéen ñi, góor ñi?
waaw. Góor ñaak jigéen ñi ñëpp lay caw.
Non, góor day entraînement, góor dina entraîné, góor may nañ ko mu entraînement.
Góor gu waye di.
Ah.
Góor gu waye di képp mooy coacher jigéen. Góor gu mat góor dëgg.
Mais góor gi, xam nga ñu si ëpp góor ñu bëri ne comme man ma dem.
Waaw.
Jigéen day fay nekk si weñ gi, man ma fay nekk si weñ gi, dend ak moom di daw di waxtaan ak moom. Léegi man lu sama yoon, man nuñ may dóore, may nañ ma ma entraîné.
Waaw.
Damaa fay di entraînement, man xanaa sama yoon waru seene.
Mais yow jëmmi bi nga ñëwee ñu boole la ak jigéen rek, boobu nga waroon a génn.
Non, damaa dend ak moom rek, xam nga saali kenn moomu ko.
Waaye denne ba yemuñu ci. Yow gisoo information bi génn fan yi, benn coach bu ci ëmbal ñeenti jigéen.
Waaw, dégg naa ko de.
Te kookoo feeñ le.
Waaw.
Am na ñu dul wax mukk, ñoo xam ne dee moo leen di gënal affaire bi génn.
Den nag coach bi nag wax dëgg Yàlla mënut a tiim jigéen mu tëdd jaaxaan. Muy sànni tànk yi, muy dikk, muy ŋaayi tànk yi nii di ko sànni, muy dem ak dikk te xelam du si nekk, bu nappet naa ko maa ngi jaar. Wax dëgg Yàlla nag loolu moom.
Gisoo caaxaankat bi romb léegi tikoo la xaw ma.
Waaw.
Bi ko waaji ne ndax yow booy kii jigéen ñi di leen tatoué di nga ko yëg, mu ne waaw, bu njëkk daan naa yëg.
Waaw, waaye léegi yëg.
Waaye léegi yëgatuma daal.
Waaye coach yi nag bu yàggee kon danañ kii, danañ ko nangu quoi.
Loolu mooy kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna. Mooy kooku xol ba dee na. Dootul amati benn leer ci Yàlla, maanaam dañuy couper sa réflexion yépp. Te sax
kon bala ngaa maanaam ki taxaw naan maa ngi coach si jigéen ñi, mais li ma leen def noonu yëguma ci dara. Sa xol dee na.
Balaa génn àddina sax dootu doon góor. Génn àddina daa sori, balaa yàgg ab diir dootu doon góor. Yow xamoo ne gars yi simeeku bi ñuy simeeku lu ñuy góor yi, objectif bi dëggantaan. Xamoo ne day yomloo góor yow.
Pourtant saali bi mu amee Touba, sëriñ bi tere ko fa. Gars yi na naan non salle entraînement, ndekete sëriñ bi neen góor ñi ak jigéen ñi dem salle da koy tere. Ndekete daal la fa
Foofu sax laa d'accord woon ñu duma leen nag.
Ah?
Touba moom ku fa def saal yi dañ laa war a duma. Duma. Touba dafa spécial de. Dañ koo sampoon ngir benn illa. Sëriñ bi wuti kayit ngir benn illa. Nga bëgg faa indi lu bon lii. Loolu mooy yàq doomu jàmbur yépp.
Mais lii bu nit ñi doon sol lu jot, Jigéen ñi muuru, mën nañoo entraîner.
Lu jot.
Jigéen bu ñëwoon sol lu jot mën nga entraîner.
Ànd ak jigéen ñi di entraîner, pas ànd ak góor ñi.
Coach bu jigéen est-ce que am na?
Ah, waa nañ ko wuti. Su amul rek nañ entraîner seen kër yi. Sëriñ bi jàkka sax, jàkka laa wax de, bu ca jigéen di dem, l'islam da koy conditionné te day jaamu ji Yàlla de. Danaan ko à condition ko pour nga dem jàkka ja, da ngay sol lu fat, da ngay sol lu jot sëmbërtalu ba ci suuf, muur sa cër yi ba mu daj, bul laal parfum, bul laal cuuraay, bul takk luy yëngatu, te boo demee na nga sori góor ña, na nga nekk ca ginnaaw su munta ñàkk. Te boo jullee sa kër moo ëpp doole. Lii yëpp lislaam tegal la ko. Waaw, jaamu Yàlla. Yow nga ne entraînement moom lan la pesé yow? C'est comme jaamu Yàlla gi lañ lay conditionné naan la ci charte yi ngay demee, te boo demee na nga sori góor ñi. Sàppi jigéen bi gën, sallallahu alayhi wasallam mooy wax de, nee na góor ñi jigéen bu ñu dajee ci baram nii di julli, ñu rangale sàppe yi, jigéen ñi ne ci ginnaaw. Sàppe bi ëpp doole, bi gën a saf Yàlla, mooy sàppe bi jigéen ñi ne ca ginnaaw ba gën a sori góor ñi. Sàppi ba ci gën a soof, ba gën a yées aw yiw, mooy sàppi jigéen ñi ne ci kanam gën a jege góor ñi. Waaye sàppi góor ñi ba ca ëpp doole, ëpp ca tiyaaba, mooy ba ne ca kanam gën a jege imam ñi, gën a sori jigéen ñi. Ba ca gën a yées aw yiw mooy bi ne ci ginnaaw nga xam ne moo gën a jege jigéen ñi. Ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla.
Yow ngay dem di fowi, yow fowi kese. Nga may sa bopp sañ-sañu tampaloog jigéen di kott di walbati ci turu entraînement. Te fekk yow au fond la ca nekk mooy ab fo bu ngeen di def di ko masquer entraînement.
Di ko masquer entraînement.
Ca la ñuy joxantee ay rendez-vous, ca la ñuy gérante, ca la ñuy moyee Yàlla. Mboolem mbon nga yëpp léegi ci salle de gym yooyu lañ koy defee ci.
Mais imam, am na ñoo xamante ni moom si pénc mi lañ koy def. Maanaam bu ñu ñëwee, coach bi day ñëw taxaw, ñu teg benn rajo, yokk musique bi si mbedd yi. Après di ko fecc.
Waaw.
Di écarter, di ko kii defandoog yooyu.
Waaw.
Kooku moom nit ñi di leen romb, donte liñ sol baaxul, ndax lañ sol ma nga tampon. Même oto yi sax, circulation yi léeg-léeg oto yi dañuy mbëkkante. Ñi taxaw di ko rek naan circulation bi lan la, ndax jigéen ñooy góor ñooy dawal di def nii di geestu. Maam ñu sol lu bon si mbedd mi, maam di entraîner, ñooñu moom mën naa am sax bu ñu noppee la ñu kii, mais si mbedd mi lañ koy defee léegi ndax amuñu saal.
Boobu gën a garaaw.
Bu awoon si weneen bi da nga leen di gis ñu teg seen musique, coach bi naa oh di def nii.
Moo gën a garaaw.
Ah.
Xam nga bee coach bee la doon gis moom dong, yéen ñaar ci saal bi. Nga am bàkkaar, ñu bindal ko bàkkaar, bindalaat la bàkkaar. Muy ñaar. Fee nag képp ku la romb gis la am bàkkaar, ñu bindalaat la bàkkaar.
Kon man baa bind luñ ma man foofu mu leen rombee teggi sama tànk.
Heure boo leen xoolee, ñu bindal la bàkkaar. Jëlaat pourcentage dolliwaat ndaw si. Képp ku fa romb dana dolli ndaw si bàkkaar. Ndaw si dana ko jox bàkkaar naam, waaye moom it dana ko dolliwaat bàkkaar.
Yàlla na ma Yàlla jéggal, man ñooñu ma leen romb xooluma leen.
Ah, jaruñoo xool de, bu leen xool. Xanaa xamoo charia.
Kon mu ñu leen tere mbedd mi ñu entraîné di fecc.
Man de su ma doon état dama koy tere. Salle de gym yii, man dama gëm ne état da ko waroon a tëj. Wa illaa ñu wax ne yu góor ak yu jigéen yi nañ ko séparé.
Ah, saalu góor ak saalu jigéen.
Mi ngi yàq ay sëy de.
Waaw.
Mi ngi yàq ay diggante de. Wallahi nit ñaa ngi ciy foppa mu ñaaw mu bono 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 bon, ma wax la ko tey. Feeñagul ay benn benn ay fee ñu naan am na ku ñu ëmbal affaire, waaye gis nga li ne ci ginnaaw salle de gym yii. Bis buñ ci defoon enquête wa sharaful quran, ku ci amati sa soxna bu la tàggoo entraînement yépp ngay jël.
Man sama soxna Moom du entraîné ci foofu.
Sa soxna, sa doom, sa jigéen lank ko. Way jur yi nañu am fayda ci seen doom yi.
Ku ma yilif Moom doo dem si ay salle d'entraînement. doo sol sax, doo sol sax loo xamante ni góor gu la gis xelam dana ne si yow.
Ah, moo gën de. Barabu caaxaanukaay la
Dinaa la ñàkk, dinaa la sol leen. Boo bëggee entraîné da nga dem si kaw terrasse bi.
Wallahi.
Ma ñëw toog yor sama téléphone di la xool, wala maag yow ñu def ay mouvement.
Wallahi, ah, doy na de.
Wala bu ñu nekkee si néeg bi.
Ah waaw.
Ñu def ay suñuy mouvement.
Moo gën de.
Buñ ñàkkee sangu tëdd nelaw.
Maa la ko wax.
Waaye mën naa la dema entraîné te ñëw.
Ah.
Xalaatuma ko sama.
Sëñ bi, dox entraînement la.
Waaw.
Nga reer ba pare. Dox lu mat 1 kilomètre. Aller retour dox rek. Entraînement bi gën sax mooy dox, ndax booy dox loxo yi, tànk yi yëpp ni ñuy defee nii doy na ci entraînement. Ñiy wut ay forme ak di dagg ak di.
Xale jigéen nag ñooñu la ñuy wër de.
Biceps.
Ñooñu la ñuy wër.
Non, loolu sportif yi ñoo koy def. Kii day boxe wala day bëree wala day football, moom li muy def business la. Moo tax muy ut doole ak yeneen ak yeneen, mais ki nga xam ne wér gu yaram rek moo ko tax a jóg.
Soxlawul yooyu.
Non, kooku soxlawul di yëkkati ay poids.
Ah oui.
Soxlawul poids, soxlawul écart.
Imaam, loolu état bi kon war na see jóg si ñu gën a gaawe, muy caay-caay gi nga xamante ni am na ci nit ñi nga xam ne dañuy entraîné ji, jigéen ñi góor ñi daal ñooy jaxasoo. Boo gisee 10 jigéen gis 10 góor, ñoom ñëpp jaxasoo ne ñu ngi entraîné.
Waa la ko wax de. Wallahi.
Loolu nag kon état bi war na see am ab taxawaay.
De
Imaam, Barthélémy Dias jëlee nañ ko si mairie bi. Waaye nag li si gën a yéeme, bis biñ ne préfet woolu na ko, wool nañ ko nangam nangam. Ba mu àggee préfet ba mu yónnee jox ko këyit ni ko ñàkk nga mairie bi, ba mu si jotee ba mu signé rek. Teguñu si waxtu. Ñu ñëw fekk sa mairie ba jëlee ko fa ni ko pare nga ci. Khalifa Sall it metti lu na ko trop. Nee na daal lii fi am moom la fi nekkoon sax ko xaw a tane. Noo gisee loolu yi?
Waaw, moom day Bart, suñu émission bu mujj waxoon naa la ne la mi ngi ci ay guddi yu lëndëm.
Waaw, loolu nga waxoon de. Maakaar da nga koo seet sax.
Non, seet, ah déedéet.
Seetoo
Ma déedéet, seetoo nag. Ah, politique daa jar a seet. Xanaa xamoo sëriñ si wax ci politique. Wallaay dañoo yeb nit ñi rek. Booy seetaan actualité politique bi seet, yow ñeme ngaa jàkkaarloog Yàlla, amoo dara loo koy wax naan ko Yàlla doo ma wax li xew suba ci politiciens yi.
Barthélémy Dias ak nangam.
Yàlla tere. La ilaha, liñ bëgg ci Yàlla ni mu toll. Dara desu ci lu dul suba lan la moo war a xew. Yàlla tere. C'est-à-dire politique dafa sew, dafa salte. Te tey fii mu ne nii Barth yegg na ak ñii foo xam ne wallaay waruñ fa woon a yegg. Malheureusement egg nañ fa. Politique nag dafa am erreur yoo xam ne boo ko xasee def, da lay topp à vie. Mën nga ko def rëcc, mën nga ko def raté. Barth da ko def raté. Wax dëgg Yàlla, nii ñu ko génnee ci mairie bi, man dama wax ne maîtriser wu ma droit, mais dara bettu ma ci. En tout cas li ma dégg ñëpp di wax, dañ ne rek Comme amatul éligibilité, dañ koy daal di génne ca mairie ba. Ñu génne ko ca mairie ba, mu dem fa di defi conférence de presse. Ñu génnewaat ko. Man nag su ma ko doon xelal, du fa defee ji conférence de presse.
Mais est-ce que mën ñu ko woon a may temps tuuti?
Waaw, nañ ko may temps mu ranger.
5 jours wala may ko 10 jours.
Waaw, mais nag xam nga
Waaye maanaam heure bi biñ ne ko ñàkk nga ko, biñ ko taxañee daanaka benn la.
Waaw, mais xam nga bu dee dañ koo wax immédiatement nga signé ko. Moo tax am na document yoo xam ne bu ñu la ko joxee pour nga signé ko, da nga koy lire ba pare. Donte nag xëy na mën naa am lire na ko te amu ci pexe.
Nit gaa yi fekk ko fa taxañ.
Waaw, effectivement mën nañoo jaar yeneen i porox ndollu ba taxañ ko sax.
Jox nañ ko mu bañ.
Ba génne ko. Waaye nag boo xasee signé loo xam ne dañ naan la yow démissionné nga immédiatement, amatoo accès fii. Léegi yaag Babacar Sylla mi dëkk fële yéen a yem ci mairie bi. Sëñ bi Assane, foofu mënoo fa tenir ti conférence de presse.
Ah, mënta ne.
Waaw, te conférence de presse politique la nag. Nañu wax dëgg, parce que da ngay show, da ngay wuti ndimbal, da ngay wuti wallu. Loolu damay dem sama siège, ma woote fa conférence de presse, woo samay alliés ñu ñëw. Man leen gis ngeen ñii li ñu ma def du dëgg du yoon. Fii politiciens yi ñu fi daan téye, muy Ousmane Sonko, muy keneen, muy keneen, kenn musu cee woote conférence de presse ci mairie. Loolu man gisuma woon pertinence bi.
Dafa nekkoon moo tax.
Non, Barth am na siège.
Am na siège, mais mairie bi la yoroon.
Waaw, xam nga mairie bi lu ñëpp bokk la. Te yow fii nga nekk nii léegi politique moo ci des, parce que da nga ne ñii dañuy xeex ak man. Léegi nag yow da ngay riposter. Loolu nag da ngay fexe ut benn cadre boo xam ne cadre politique lay doon. Parce que yow mairie boobu am nga fa conseil yoo xam ne ànduñoo ak yow.
Waaw.
Te moo tax ñu ngi ci mairie bi di liggéey, am fa sañ-sañ. Waaye lii la dal nii, ñoom jàpp nañ ne garaawul quoi, yaa ko def. Mais boo demoon sa siège, mbooleem ña la wër ñëpp ñoom ànd nañ ci lii nga bëgg a def. Décision boo fa jël mu engagé leen ñoom ñëpp. Mais décision bi Barth di jël ci mairie bi engagé wul conseil yëpp, parce que am na conseil yoo xam ne dañ jàpp ne kii dañ ko fee war a jëlee. C'est-à-dire moo tax ma gis ne moom waru fa woon a defee conférence de presse bi. Dafa waroon a dem ci siège am wala mu jël benn salle fu ko neex mu def fa conférence de presse. Pour man kon loolu kenn du ko tere, parce que conférence de presse moom kenn moomu ko.
Kenn moom.
Ku nekk mën nga koo woote fu la neex nga def ko. Léegi nag boo fa toogee, su la neexee jéebaaneel nguur gi, waxal ci ñoom lu la neex, waxal liñ la def du dëgg du yoon, tegal sa plan d'action. Mais raté na coup boo xam ne pour mu dabuwaat ko day jafe. Gis nga am na yoo xam ne à temps réel, ci tàng-tàng bi ngay def réaction yi mu jàll. Barth biñ koy door a éliminer, yëg-yëg bi ci nit ñi amoon, ñenn ñi yërëm ko, ñenn ñi toog fa di jooy di xataraayu, loolu rees na. Boobu jamono ngay teg sa plan d'action, yëkkati ful bi, bu dee ful bu ko tollu am na fa, yëkkati leen ne leen nag duñ ko nangu, dinañu def recours nangam nangam, ginnaaw suba dinañu def marche commencé an. Mais boo bàyyee ba ñëpp sedd ba ne ah, affaire bi de jël nañ ko, jeex na, c'est fini. Nit ñi buñ xasee xam ne c'est fini, kenn dootu ci ànd ak yow.
Kenn du ci ànd.
Waaw, moo tax ma jàpp ne ëllëg bu lëndëm la nekk.
Moo fi nekkoon rek.
Waaw, Xalifa loolu la mën a wax. Xalifa man jàpp naa ne loolu la mën a wax, mais Xalifa nekkul en l'aise. Xalifa nekkul en l'aise.
Lu tax?
Boo gisee ni mu waxee ak ni mu yéex a waxee ak ni mu tëjoo, nga xam ne Xalifa nekkul en l'aise. Ñaar tax na. Xalifa buggul digganteem ak Sonko yàqu. Waaw, mi ngi koy Ok, séparation am na.
Kon. Mooy yàqu.
Mais au moins ñoom ñaar ñi ngi moytu wante, contrairement ak Bart. Xalifa musuma dégg mu tiire ci Sonko, Sonko musuma dégg mu tiire ci Xalifa. Ñi ngi sóoraale ëllëg. Contrairement Bart nag da doon tiire ci Sonko moom. Te loolu mën na tax ëllëg seen dajee jafe. Te man jàpp ma ne waroon nañoo mën a dajewaat. Man jàpp naa ne Xalifa Sonko bés mën naa ñëw ñu dajewaat. Te ragal naa ne ku ci ne yaa ngi koy sàmm, parce que ku ci nekk yaa ngi sóor ba waxugoo sa morom publiquement, xaw ma nag privé, publiquement lu nit mën a dégg ba wax ca lu ñaaw. Mais Xalifa bi gaa yi bëggee tabb Bart ci mairie bi, ñi ko jege ñëpp dañ na Xalifa soo am la tànnoon, soo am la tànnoon. Tey bu fekkente ne mbir mi ñëw na, Bart ñëw gis ne moom fii biñ ko fay teg yow àndoo ci woon, da ngaa dem ba ñàkk pexe doog a nangu. Da ngay mal placé pour wax leneen lu dul lii, parce que boo ko deful rek day mel ni danaan sa yéene la woon. Ñaareel bi ci des, Bart rakkam la, point wam la, ci moom la yaroo, moom la doon xeexal. C'est normal bu nekkee ci jafe-jafe mu taxaw wax ko. Mais wax ji moom daanaka deful effet bu kawe kawe kawe. Contrairement ak ñoom bi ñuy nekk ci digg Yewwi Askan Wi, nga xam ne yu mel nii bu daan xew, conférence de presse la ñuy wootee, wax wax wax, indi seeni argument, waaw, def liñ bëgg a def. Malheureusement amul, sedd na trop. Waaw, xëy na nag loolu dafay wane rek seen wàcc. Politique moom loolu la, da ngay yéeg di wàcc, mais instant bi dañoo wàcc, loolu mooy dëgg. Instant bi moom nañ ko nangu ñu defaru jiwaat. Mbër mu dem làmb ja bëree ñu daan la, Da ngay dem nga defaraat sa ngemb yi, toogaat, bu jaree nga lëlu, nga lëluwaat, xool ab diir, xoolaat ban buntu laa war a jaar, xool feneen. Mais instant bii moom dañoo daanu. Loolu mooy dëgg, dañoo daanu.
Am na solo, am na solo, Imam Ababacar Sylla. Mel na li ñu amoon si waxtu jeex na tàkk. Ñu tëjee ko rek ak point bi mujj bi, yoon.
Yoon.
Président Bassirou Diomaye ak Sonko ñoom dañ ni.
Waaw.
Justice li fi nekkoon daal du justice, baaxul.
Waaw.
Ñu ñëw daal teg leneen, daal ni lu bees tàq lañ fi teg. Waaye dañ see génn seen loxo, daal ne dem leen ngeen jam ñaajo ngeen waxtaan. Ñu waxtaan ba tëgg ko seen bopp, mu teg ay kilifa ñu leen yéen lañ dénk wàllum yoon. Ci biir loolu li ñuy doxal daal, patriote yi si boppam wala ñu àndoon ak ñi leen woteel daal ànduñu ci. Dañoo bëgg daal ñuy jàpp ñenn ñi daal si niñ ko mën a waxee. Ndax dañoo gis ñoo xam ne nee nañ dañuy tooñ Ousmane Sonko. Duñ leen jàpp. Am ñoo xam ne dañuy tooñ ñeneen, bu ñeneen pelentee ñu arrêté leen. Ñu bëgg daal ñu bàyyi seen militants yi tout tranquillement. Waaw, buñ dee jàpp ñu jàpp sa yeneen militants yi, waa militants yi Pastef yi moom nañ leen may jàmm ndax ñoo leen fal.
Ah.
Noo gisee loolu yi?
Déedéet, militant wu Pastef ak bu APR.
Waaw.
Ku wàcc yoon nañ la teg.
Déet, Macky Sall mi fi nekkee yu Pastef rek la doon jàpp de.
Waaw.
Léegi kay lu tax?
Loolaa taxoon nag sénégalais yi mere ko ba ne ko maandu woo. Liñ bëgg mooy ku wàcc yoon nañ la teg ci yoon, bokkal Pastef, bokkal APR, bokkal Taxawu Sénégal. Loolu mooy justice. Justice mooy ak maandute. Doo xàmmee ki la jege te tooñ ak ki la sori te tooñ, ñooy yem àtte ci ñoom ñaar ñépp. Mais ku bokk fii mbaa nga bokkoon ci xeex bi, kenn du la jàpp. Sëñ bi, loolu tegul fenn. Nañu fexe kuy wax wax loo xam, kuy def def loo war a def. Soo ko deful, bu la justice jàppee, man jàpp naa ne muy président, muy premier ministre, kenn waru cee dugal loxo. Waaye tamit nag, même boo leen soree, boo deful it buñ la jàpp, waaye boo defee, buñ ci xool foo nekk ak koo mën a doon ak ndomba tànk boo mënoon a am ci réew mi, nañ la teg ci yoon wi te bu kenn intervenir. Ndax loolu ëllëg lay doon, képp ku ko bëgg a def ñu ne la ah saa justice bii de Ñëpp la fi nekkal de.
ñëpp la fi nekkal.
Fii boo fi duggee kaso kenn du la wallu. Loolu tant que yeggaguñ fa, justice bi taxawagul. Te effectivement jàpp naa ne yeggaguñ fa, des na.
Des na.
Waaw, des na.
Lu tax mu des? Ñi woolu di leen bàyyi ak ñi woo di leen téye.
Waaw, am na yoo xam ne nii da ngay gis ne dañ leen di bàyyi, ngay laajte lu tax ñu bàyyi leen.
Am ñoo xam ne dañ leen di téye. Lu tax ñu téye leen.
Lenn daal laa ci kontaan moom. Gaaw a àtte bi.
Ma gaaw a àtte.
Waaw, flagrant délit yi moom.
Waaw.
D'accord naa ci trop. Am na yoo xam ne ay diffamation ay këtt na jonn. Sëñ Assane wax na li mu wax amul, leer na, nañ ko àtte suba wala ginnaaw suba.
Mu jégglu ñu bàyyi ko.
Mbaa ci sa waaw, bu jéggaloo boo ko baalee ba tey Parce que ki jéggalu bu nangoo njuumteem rek, man pour man garaawatul.
Bu dëgëree nag ñu doog koo àtte.
Doomu aadama day juum, même bu doon juumul sax moo ko tey, waaye am na wàcc gu toll ni ñëw ne maa ngi jéggalu, loolu wolof kay nee na dootuma ko defati, doy na tuubu.
Am na si ko xam ne nee na Sonko da doon joxe 15 millions si campagne bi.
Waaw.
Ñu woolu ko mu daal defaat ni fii laa toogoon wax ko, fii laay toogaat weddi ko.
Waaw, baax na.
Damaa jum, maa ngi jéggulu.
Waaw, loolu moom baax na, donte dana wàññi crédibilité am.
Waaw.
Bu ëllëgee lépp lu muy wax ci nit ñi danaan ah, est-ce que xaaral ma xaar ba xam li mu wax dëgg la.
Waaye nag am na patriote buñ si jàpp, buñ si woolu woon, nee nañ Mamadou Meseli moo ko pelante woon.
Waaw, gis naa ko.
Biñ ko wooloo nag, patriote yi dañuy lan moo tax Meseli di pelante ñuy woo ab patriote, ndax Meseli mi daal daanaka jërut lijjanti ba mu pelante kenn. Ñu koy kii ndax moom daal lu ñaaw rek la fi nekkee woon. Kooku nag wërta tax kon ñuy woolu nit bay téyee kooka. Kookaat bañ ko téyee nee na liñ ko laaj lépp daal joxu leen si lëm maam gaa yi liñ bëggoon.
Waaw, waxu ko.
Nangu leen ko wax te teewut gaa yi bàyyi nañ ko daal. Moom it am ñenn si APR ñu ni la fi newoon a fi rek.
Waaw.
Ndax moom bi mu génnee, bi mu defee discours si la gaa yi ñenn sax si patriote yi mere nañ ko ndax nee nañ discours bi baaxut.
Waaw, non, discours ba man déglu naa ko. Loolu moom mënul nekk, c'est-à-dire d'accord naa nga wax ne sama source du ma ko wax. D'accord.
Non, journaliste.
Waaw, journaliste.
Waaw, boo doon journaliste moom da ngay wax.
Sama source du ma wax.
Ndax bu njëkk dañ la daan dóor sax pour nga wax, mais dañoo tere dóor léegi.
Parce que bu dee yow yaa accusé. Mais buñ la laajee da nga war a wax. Yow yaa accusé, yaa ne lii la def, ñu ne la li mu def lan la, nga ne du ma ko wax. Non, foog nga wax lii laa def, nangam ak nangam ak nangam la. Loolu moo lay won ne rek ba léegi justice bi des na. Wax fa dëgg Yàlla, nañ ko nangu, des na. Xëy na yéene ji mooy ñu dem ba justice bi yépp macha Allah maandu, mais loolu yeggaguñ fa.
Mais maandu bi si ñun, est-ce que dana mën a am?
nañ yëg ne justice
Ndax ñun, boo tëjee ko bokk si ñun, ñu ni maandu amul.
Waaw, dëgg.
Boo tëjee ko bokk fee, ñu ni maandu am na.
Waaw, fii de kuñ fi tëj sa mbokk nga.
Waaw, kuñ fi tëj sa mbokk nga ni maandu amul. Léegi est-ce que buñ ku demee ni Ousmane Sonko mënutoon a génne ab discours, daan ne yéen ñi nga xam ne déggal ngeen ma te bokk si parti bu Pastef, wala ngeen bokk si ni militant, wala ngeen doyloo ñu ba woteel ñu, Mayetuñu kenn wala ñi ngi leen koy ñaan buñ jàppati kenn wala ñu woolu kenn ba ngeen sànni si seen kàddu, na ngeen bàyyi yoon mu def liggéeyam. Est-ce que mënu ko wax ndax mu tane?
Loolu xanaa waxaat, wax na ko Grand Théâtre.
Ah, wax na ko.
Nee na leen ku ciy wax, waxal loo xam.
Ah, booba laa ko waxoon, mënut a nekk de.
Kun ci wóolu ci yoon du ma ci wax. Ca la joxe woon exemple sax bay wax ne am na kuñ ma yónnee ministre de la justice yónnee na.
Kii si ñun la bokk.
Voilà, naan ma ci ma ne ko defal sa liggéey.
Ah waaw, loolu doy na exemple.
Waaye loolu doyoon na sëkk, c'est-à-dire man bu ci waxaatee sax dana gën a soof. Am na ci yoo xam ne da nga koy wax benn yoon rek nga pare ci dem.
Waaw, wax na
li ci des nga bàyyee ko justice. Ku def lu dul yoon na yoon fudd sa ndigg.
Ah non, bu dee patriote moom duñ ko seetaan.
Non, patriote dëgg du def lu dul ah safa xanaa mu juum.
Ah.
Waaye boo juumee da ngay nangu ne juum na. Soo bañee ku la tëj, da ngay dem ca ka nga tooñ nga ne ko baal ma àq, dama juum. Mu xam ne da ngaa juum, mu baal la.
Waaw.
Mais nag munoo def lu ne weng na man kenn du ma tëj ci turu man damaa bokk Pastef wala damaa bokk APR, déedéet.
Waaw, te bu la policier yi laajee ki nga tooñ ñëw ñun la jéggalul nga bañ ni li ma wax maa ko wax te amooy preuve.
Ñu teg sanction bi sa kaw. Ndax ëllëg keneen ku ko dégg du ko defati. Sanction li tax mu baax du ki def kese kese, déedéet, da ngay yaraale ki defagul. Ndax am na loo xam ne bu ko nit defee ci pénc mu ne fàng, yow boo ko yarul, moom influencé ne ñeneen dinañ ko def. Da nga koy yar benn dootu ko defati. Ñaareel bi ci des, ki ko gis danaan ah saa yi lii ko fi def ci kaso bi nga jëm de.
Waaw.
Loolu moo tax justice baax ci am réew.
Même Massaly moomu nee nañu jamonoy Macky Sall bi mu yoree fital am na ku ko pelante woon te woowuñu ko woon.
Waaw.
Kon lu tax muy pelante ñuy woo?
Waaw, boobu jamono moom man jàpp naa ne wax fa dëgg Yàlla nag du exemple. Man jàpp naa ne jamonoy Macky Sall.
Daa mel ne lii ndam la. Ginnaaw jamonoy Macky Sall doon nañ porter plainte.
Ah, waaw.
Kii kenn woowu ko.
Ah déet, wuute.
Moom nag jamono yi moom mu plainte rek ñu woo ki mu plainte. Kon daa mel ne ñoom ndam la waaye.
Non, avancement la moom.
Avancement la war a doon de.
Am na yokkute ndax jamono président Macky Sall wax fa dëgg Yàlla justice bi doon dox moom. Bu doon dox nii ba léegi, jàpp naa ne ku nekk mën ngaa gàddu sa saak dem ñibbi. Nañu waxante dëgg. Massaly moom yooyu mu doon def, man jàppoon naa ne ku ñu waroon a woo la, mais boobu jamono bu ñu ko woowul du la jaaxal. Jëmmi Jóob Taïf plainte Madiambal Diagne ñu woo ko rek.
Ñu woo Madiambal.
Loolu rupture la. Jëmmi Jóob Taïf.
Waaw.
Xeebu ma ko de.
Waaw.
Jamonoy président Macky Sall, Jóob Taïf bu porté woon plainte Madiambal Diagne.
Dañ naa ko kii ponkal mu toll nii loo koy pare, xanaa da ngaa dof.
Duñ ko déglu.
Déglu fan, xalaatuñ ko woo.
Plainte Ousmane Sonko yóbbu Madiambal Diagne, ñëw ñu déglu ko ba ko mu dem. Loolu bu doon jamonoy Macky Sall du am. Yooyu nag ay benn benn la yu avancé, waaye taxul justice bi jaaragum yoon de. Am na ay ruq yu des.
Mi ngi jubbanti ko.
Waaye nag nañ gën a avancé, justice bi na moom boppam. Président de la république toog na nee na moom du leen def, du leen chantage, du leen sant, du ci def.
Am nañ si fulla moom. Côté daara daa mel ne dégluwuñ si kenn côté daara.
Waaw, ñun dey ñun musul ñoo yërëm.
Yéen moom daa mel ne moom.
Ñun moom amul sëñ daara buy dem dellu si waat.
Gisuma kenn kaas bañ tax ñu ni bàyyi nañ sëriñ daara.
Amul.
Gaayee kaas.
Sëñ daara déglu nañ ko police ñibbi na këram. Xaw ma lan la mais musul am. Ba pare ku ci dem amul flagrant délit de, instruction rek. Tëdd ci kasu bi 5 at mbaa 6 at, mën nañ la àtte ne la defoo dara.
Oh.
Moo tax man justice Sénégal mosuma koo apprécier de.
Ah, kon dinañ si gën a taxaw rek. Bu ko defee ñu bokk si li ñuy jooytu rek.
Waaw.
Ñu jàppale ñëpp rek.
Justice bii ñuy def nañ ci boole xoolaat loi yi ñuy tënk sëriñu daara yi, en tout cas lor na leen trop.
Loi sëriñu daara.
Waaw.
Ah, léegi de ginnaaw yéen a ngi si ensemble bi, yéen a ngi fépp moom coow.
Ah déet, ñun koy nekk ñaa sax. Waa xanaa bu ñu fa demee ñu kaasal ñu ko. Waaw, maa ngi ñaan suñu député ya fa nekk.
Amar Bamba nga fa.
Waaw, Ahmadou Bamba Ñoom Cheikh Bara.
nga fa.
Nan ñu dimbali ci sëriñu daara yi niñ leen di gajj gi lay na rek ñu dugal leen ci kaso bi.
Waaw.
Seen benn àq toppuñu ko ci ñoom.
Waaw, sëñ Cheikh Thioro.
Parce que dañ xam ne xamuñu loi, xamuñu droit, jànguñu ko, ñu ngi concentré wu fële. Bu ñu leen di jàpp dañ leen di bëlëf bëlëfee. Amul benn droit bu ñuy respecté ci seen àq. Ba pare bu ñu leen fa téyee daanaka dossier ba kenn du ko topp.
Kenn du ko topp.
Kenn du ko topp. Yooyu nañ leen ci dimbali.
Am na solo. Am na solo. Imaam Ababacar Sylla moom la ñu àndaloon ci émission ci ngeen bokk. Ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal Serigne Cheikhouna mi nekk ci xarale gi ak Serigne Fallou Gumbala mi nga xamante ni moom it mi ngi ci xarale gi, waaye di ko jaajëfal moom mi amee initiative bi di Soxi bu Jóob ak Alaaji Sanjogu Mbeng. Di gërëm nag suma baay, sama xarit muy Alhaaji Serigne Mbuub, maire bu Kees.
Kees wala Kaolack?
Ah.
Na ko def ko Kaolack, Assane.
Naa dem Kaolack, damaa yaakaar ko daa bëgg jëlaale Kees sax.
Ah déedéet, non, Kaolack rek doy.
Kees de sëñ bi xam naa ne ma génne sëriñ bu Kees seen fas wee tax kat fasu Lat Joor wi kii.
Ah, fas wañ fa samp.
Fas wañ fa samp, nee nañ desaa def xuma 60 millions te am na waa ji ko mënoon defal xuma si 10 millions xuma dëkk foofu. Waaye daal daa mujj jël ko yóbbu ko Burkina ne ko bu mel ni laa bëgg ñu defar ko ñëw samp ko, gars yi naan daa seer.
60 mille, waaw, seer na kay.
Man jàpp naa ne.
Daa ne bu ko joxoon famille bi wala mu defal ko ab néeg foofa.
Ñu defal ko famille Lat Joor.
Dencal ko si bagage yi.
Non, man jàpp naa ne mënoon nañoo defal Lat Joor lu dul statue quoi, parce que ñun man jàpp naa ne loolu du suñu cosaan. Ay statue yi moom amuluñu benn njëriñ. Mënoon nañ ko defal benn musée wala ñu xool ci ay archive am loo xam ne mën nañ ci financer ay millions, xool ay combat wam, xool jaloore yi mu def, ñu def ci ay financement, bindu combat, ñu filmer ko, exposer ko noo xam ne mën na wuteeg ay benn monument, ay monument bu ñuy di ko jàngale. Waaye ay bon monument bu ñuy frais ay 60 millions, 70 millions pour nit ñi xool ko nii comme ça.
Seer na de.
Non, loolu du suñu réalité. Man jàpp naa ne lii moom amoon na lu ko gën a nekk farata foofu.
Mi ngi noonu kon, sama papa jooju laa doon nuyu muy Serigne Boub, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom gën koo kartanal. Ñu ngi sàkku ci moom ay ñaan, di gërëm ñi ànd ak ñun ci commentaire yi, di leen wax jërë ngeen jëf ba talaata incha allahu rabbi ak imam Ababacar Sylla.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.